Barakaatu. Mbokk yi, ñëwaat nañu ginnaaw bi ñu jullee timis ba pare. Sànq nag suñu programme bi amoon na solo lool, macha Allah. Ñi nga xamante ni ñoo yéeg di nekk ay sufiyanke yoo xamante ni xëy na dañoo bëgg lu baax, waaye dañoo xamul lan mooy tasawuf, loolu moo tax ñu tënku ci yoon woowu noonu. Kon ñu ñëwaat ci lancé bi ñu nekkoon ba léegi ngir leeral tasawuf ni mu wuutee ak lislaam. Kon ci loolu lañ nekk di wane ne lislaam lislaam la, waaye tasawuf tasawuf la. Lislaam soo koy misaal day mel ni que ne mooy asamaan, tasawuf mooy suuf. Xam nga ñoom ñaar bokkuñu. Ngelaw ak naaj ñoom ñaar bokkuñu. Naka noonu tamit guddi ak bëccëg ñoom ñaar bokkuñu. Noonu la tasawuf mel ak lislaam. Li tax ñu wax loolu nag, indi woon nañ ci ay misaal, misaal yu baree baree bare bare indi woon nañ ko ci. Xam naa ñu joxewaat misaal yi rek pour mu gën a gaawee. Benn bi ci jiitu mooy lislaam àndul nit ki wax naan moom Yàlla la wala sëriñ. Maa ngi jéggalu son bi, maa ngi jéggalu. Axil karim, barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran. A léegi baax na, xoolal ba xam baax na son bi, xoolal ba xam baax na, axil karim. Aywa, baax na, macha Allah, macha Allah, jazakumullahu xeyran. Pourtant téléphone bi téléphone bu bees la, waaye des fois boo ko soree mi ngi noonu du ñëw. Kon dama doon wax rek ne ñi ngi ci suñu tomb bi ñu nekkoon boobu ba léegi, nga xamante ne mu nekk nag tomb bu am solo. Sànq waxtaanoon nañ ci, mooy diggante tasawuf ak lislaam, di wone ne ñaari bokkuñu, ñaari bokkuñu. Tasawuf tasawuf la, lislaam lislaam la. Li tax ñu wax ne bokkul nag, nekkul ci tur bi dong lañ focalisé wu, waaye jëmmi idéologie yi nga xamante moom moo nekk ci tasawuf, ci loolu la ñu nattee ba xam ne lislaam ak tasawuf ñaari mbir yu wuute lañu. Comme guddi ni mu wuuteeg bëccëg, bëccëg day leer naññ, guddi day lëndëm kiriis. Gis nga ñaar yooyu ni ñu wuutee, ku xool da nga koy gis. Tasawuf ak lislaam noonu la ñu wuutee. Naka noonu tamit lii di jant beeg weer wi ni ñu wuutee, noonu tamit la tasawuf ak lislaam wuutee. Ni géej géeg jéeri ji wuutee, noonu la tasawuf ak lislaam wuutee. Loolu nag waxuñu ko pour bañ tasawuf wala dara, waaye dañ koo natt ci ñoom seeni gëm-gëm ak seeni jëfin, seeni ngëm-ngëm ak seeni jëfin, ci lañ ko natt. Dañoo jël lislaam lu mel ni moom lislaam li mu d'accord mooy que ne benn Yàlla moo fi am, mooy Yàlla mi nekk ci kaw asamaan, nga xamante ni lam yalid walam yurat walam yulad, jurul kenn te kenn juru ko, te amul ndend. Boobu Yàlla la lislaam saxal. Léegi sufiyanke yi ñoom am ci ñoom, waxuma ñëpp, encore une fois, am ci ñoom ñoo xam ne dañoo gëm ne ñoom Yàlla lañu, wala lépp lu nekk ci kaw suuf Yàlla la, wala am ñuy wax ne ñoom seen sëriñ Yàlla la. Kon déjà ñooñu li ñu gëm bokkul ak lislaam, te waa tasawuf dañ leen di boole ci ñoom. Waaye bu dee lislaam, ñooñu duñu bokk ci lislaam. Bu dee lislaam day génne képp ku gëm beneen Yàlla bu dul Yàlla bi nekk ci kaw asamaan, da la ciy génn. Loolu ay tegtal ñëw na ci. Yàlla nee na: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Yàlla mu ne weddi na Yàlla. Laqad kafara, xanaa loolu ñëpp xam nañ ko. Mu ne weddi na Yàlla, nga ne ko ñan? Mu ne alladina, ñi nga xamante ne dañoo wax ne inna Allaha, naka Yàlla, almasiixu Ibnu Maryam, moom mooy yent Yàlla Isa. Yàlla génne leen ci lislaam.
À cause de lan? À cause de wax ji ñu wax, place yàlla bi ñu jël jox ko yonent yàlla Isa, ne ñoom génn nañ ci l'islam. Léegi foofu ñu taxaw fa def fa point d'interrogation. Léegi ndax yàlla moom day dégrégation mu génne chrétiens yi gëm ne yonent yàlla Isa yàlla la, mu génne leen ci l'islam? Yow nga tuddoo woo jullit ba pare, yow gëm ne sa sëriñ yàlla la, wala yow yàlla nga, wala lépp yàlla la, ndax yow da nga war a mën a des ci lislaam ginnaaw bu yàlla génnee keel ci lislaam? Kon loolu mënta nekk. Yàlla fu mu génnee chrétiens yi ci lislaam ndax dañoo wax ne yonent yàlla Isa mooy yàlla, yow boo tuddoo woo jullit nga gëm lu mel noonu, yow it da ngay génn ci lislaam. Lii dafa leer. Aleykum salaam wa rahmatullah. Kon lii dafa leer. Lii moo tax ñu wax ne tasawuf du lislaam, lislaam du tasawuf. Ñaareelu gëm-gëm yi nga xamante ni mi ngi ci tasawuf te lislaam àndu ci mooy woote woo ak yonent ginnaaw yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu day génne nit ci lislaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci baatu seede yi, mooy ginnaaw bi nga waxee ashhadu an laa ilaha illa allah, seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala, wa anna muhammadan rasulullah. Am na ci chrétiens yi ñoo xamante ni ñoom reconnaître nañ yàlla yàllaam, waaye gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñooñu tamit ñu génn ci lislaam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a gëm, naka noonu gëm ay waxam, comme li mu wax ne laa nabiya baadi, yonent amul sama ginnaaw, ana axirul anbiya, man maay mujjantelu yonent. Yàlla waxaat ko ci alquran: maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabii. Gisoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mujjantelu yonent. Te lii ku weddi alxuraan kon yow génn nga ci lislaam. Te lii ñoom sufiyanke dañ koy saxal ne ñoom am na beneen yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñu wax ne lislaam ak tasawuf bokkul, bokkul. Ñetteelu pas-pas yi nga xamante ni ñoom sufiyanke yi dañ ko gëm mooy dañuy jël seen jëmm ñëw ci nit ni ñoom ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, aslamtu nafsi fi dunya wa uxra. Te yàlla li mu ñu digal mooy ñu jébbalul suñu bopp boroom asamaan ak suuf. Wa umirtu an uslima li rabbil alamin wa aslamtu maa suleymaana lillahi rabbil alamin. Amul benn xeetu jébbal booy fekk ci alxuraan budul ne rek ña ngi koy delloo ci yàlla. Yàlla rek lañu war a jébbal suñu bopp àdduna ak àllaaxira. Àdduna gi yàlla moo ko moom, moom moo ñu moom, moo tax ñu war ko jébbal suñu bopp. Àllaaxira yàlla moo fay buur, moo ko moom, moo ñu fa moom, moo tax ñu war ko jébbal suñu bopp. Lii tamit dafa bokk ci pas-pas sufiyanke yi, ñoom dañ koy defal ay nit. Moo tax ñooñu tamit ma lay wan ne l'islam bokkut ak tasawuf, ñaari contraire la, comme guddi ak bëccëg niñ la ko misaalee sànq. Ñeenteelu pas-pas bi nga xamante ni ñoom suufi yi am nañ ko te dëppoowul ak lislaam mooy toog lànk bañ a julli, bañ a woor, jàpp ne am nga ci sañ-sañ. Lislaam doxaleewul noonu. Lislaam bépp mukallaf ànd ak xelam da nga war a julli, da nga war a woor, da nga war a julli, da nga war a woor. Kon l'islam encore une fois bokkul ak tasawuf. Bu dee tasawuf yi ma fi lim yépp ñoom laa xaraj, mën nga ci nekk te doo ko def. Mën nga nekk ci tasawuf doo julli doo woor, ñu accepté la.
Mën nga nekk ci tasawuf woote woo yonent, ñu accepté la. Mën nga nekk ci tasawuf woote ne yow da ngay gis Yàlla wala Yàlla nga, ñu accepté la. Mën nga nekk ci tasawuf jébbal keneen sa bopp ku dul Yàlla, ñu accepté la. Waaye bu dee lislaam, lii accepté wu ko, du ci négocier. Kon différence bi mi ngi noonu, sans compter yeneen mbir yu sew ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñoom dañ koy def te lislaam àndu ci, te ñoom ku ko def ci ñoom garaawul. Lu mel ni lan? Jëlee feneen sa jaamu Yàlla fudul ci Alxuraan ak sunna. Loolu lislaam àndu ci. Lislaam li mu bëgg mooy képp kuy jël sa jaamu Yàlla nga jëlee ko ci Alxuraan ak sunna. Loolu am na ay tegtal. Yàlla mu ne: fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen wuutee ci mbir, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Kon Alxuraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la ñu war a jëlee suñu diine. Beneen bi, tasawuf bidaa la, point, dafa xaram. Dëgg la, mbokk bi loolu la bind. Beneen bi mooy Yàlla dafa wax ne: am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'zan bihi llah. Moo ndax da ngeen di am ku leen di yoonal ci diine gi, di leen wax lii dagan na, lii xaraam la, lii nangam, lii nangam, lii nangam, te fekk Yàlla joxewu ci ndigal. Kon foofu lan nga ciy déggee? Mooy que ne Yàlla moo war a joxe ndigal ci jaamu Yàlla, te lii dafa dëppook xel. Nañu ñëw ci xel, comme ñëw nañ ci texte yi. Léegi nit koo xamante ni day ne day jaamu Yàlla, lan la bëgg? Lan mooy gaayatul amr? Kuy jaamu Yàlla, lan nga bëgg? Danga bëgg Yàlla kontaan ci yow, la nga ko defal mu bég ci, fayee la àjjana, bañ laa mbugal. Lii de moom mooy résultat wu jaamu Yàlla. Kuy jaamu Yàlla ku nekk, lii nga bëgg. Danga bëgg Yàlla kontaan ndax moo la bind. Ñaareel ba, bu kontaanee si yow, dugal la àjjana. Ñetteel ba, bu la dugalee ñetteel mooy mu bañ la tàbbal safara. Ku nekk lii ngay bëgg ci jaamu Yàlla, kontaante Yàlla, lii ngay bëgg. Léegi yow, naka nga bëggee? Tasawuf amul dalil. Waaw, dëgg la de, amul dalil de. Léegi yow, naka ngay bëggee Yàlla kontaan ci yow te yow doo déglu Yàlla mu wax la li koy kontaan loo? Naka ngay bëggee Yàlla kontaan ci yow te doo déglu ka mu yónni, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax la lay kontaanloo Yàlla, ndax moom moo gën a xam nit ñi Yàlla, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sa xel rek boo ko utiliser, da ngay xam ne lii ñu la wax mooy lislaam. Exemple bi gën a terre à terre, képp koo xamante ne da ngay am sa gan, moo xam mu nekk góor wala jigéen, nga fonk ko, bëgg ko teral, bëgg mu kontaan, di nga ko laaj lan nga bëgg, luy sa plat préféré, comme ni ko tubaab di waxee, quel est ton plat préféré? Lan mooy sa plat préféré? Lan nga bëgg? Danga ko koy laaj. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day sob, jékki-jékki nar a am gan. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Da ngay gis koo xamante ni day nar a am gan, di tëñëx tëñëxi. Xam nga lu tëñëx tëñëxi? Mooy laajte woo waa ji li mu bëgg wala ndaw si li mu bëgg. Sa xelum bopp nga jàpp ne ginaar neex na ci moom, wala nga jàpp ne yàpp neex na ci moom, wala nga jàpp ne jën neex na ci moom, fekk yooyu yëpp da ko allergie. Ñaata ci ay nit ñoo allergie? Man de am na ay mbir yoo xam ne dama ko allergie. Exemple tey cuuraay, ku ma doon teral tey ñëw fa cuuraay, ah, danga may sonal, ah, wala parfum boo xamante ni dafa fort, danga may sonal. Boo ma laajee lan laa bëgg, dama naan la bu mu fort, wala nga jox ma déodorant, ah, déodorant laa bëgg, wala citron. Léegi nag boo deful lool nag, doo am li ma bëgg.
Léegi Yàlla subhaanahu wa taala, da ngay laajee sa gan gi la mu bëgg, noonu ngay dégloo Yàlla subhaanahu wa taala. Mbaa mbaado alesi naa lu neex. Non, xam nga nag, mi ngoog Getzner, xam nga Getzner rek, Getzner ak ni mu amee parfum, parfum bi dama ko bëri woon lu ma ko doon utiliser ak yu demee noonu, moo tax mu dem ba nga xamante ni ma am sinusite. Loolu moom moo tax. Loolu pour joxe misaal la rek, pour wane ne nit ki da nga war a déglu sa boroom, da nga war a déglu sa gan, li mu bëgg nga defal ko ko. Su ko defee bu lekkee day lekk ba ñedd bool bi. Boo ko defalee ceebu jën, fekk moom ceebu jën mooy plaawam, day lekk ba maccaat, laaj la maccaat. Gis nga ko. Yàlla tamit boo bëggee xam li mu bëgg, nga bëgg mu kontaan, da nga koy déglu ci alxuraan, déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax la. Soo ko defee rek yow sa xel day dal, da nga naan man de ah ni ko Yàlla de bëggee de laa ko defee, ni mu ko santaanee laa ko defee. Waaye su fekkee ne da nga fee bàyyi Yàlla, bàyyi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga doyloo nit mu jël géntam ñëw saxal ci jaamu Yàlla ne la am jaamoo ko Yàlla géntam. Yow xanaa doo gént? Pourquoi nga war fee bàyyi sax sa gént yow dem jël géntu jàmbur? Pourquoi nga bàyyi fi naan mag mu baax nee na ma? Non, sufiyanke moo tax sufiyanke man après benn instant dama naan est-ce que ñoom ñi ngi utiliser seen xel? Parce que même nit ki boo jàngul sa jàngu xóotul sax, boo utiliser sa xel mën nga ci génn, ndax xel mu sell day dëppoog lislaam, xel mu sell day dëppoog lislaam. Léegi pourquoi nga nar a toog fii nii ñu ne la sëriñu murid yi moom dafa tasanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam gànnaar, mu jox ko wirdu maxuus, jox ko tarixa bi, jox ko nangam, jox ko nangam, nga ñëw tëñëx tëñëx yi topp ko, te mu leer na ne alxuraan waxul loolu. Nga ñëwaat tam ci tijaan yi, ñoom it ñu jékki-jékki ne la yonent bi moo ma feeñu nangam nangam, lii la fi indi, lii la ma jox yii. Léegi après nga tëñëx tëñëxi topp ko, te mu leer na ne nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna. Boo réeree, ku réeral, ku réeral sa bopp, yaa réeral sa bopp, parce que ñooñu amuñu droit di yoonal ci diine gi. Diine gi nekkul pour ñoom mu neex leen, déedéet. Yow li ngay jaamoo Yàlla da ngaa bëgg pour neex Yàlla, waaye du pour ñoom, du pour ñoom. Kon lii moom mooy mbir mi. Ayca, xaaral ma yëkkati, ma jël gaay yi ku def demande, su ko defee ñu wax ci tomb bi nag, ñu bañ koo génn ngir Yàlla. Waa ji wax ne aw ma xam-xam, su ko defee moom mu ñëw mu leeral lan mooy xam-xam. Da def demande kay. Ah, def nga demande, bismillah.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, yow yaa doon wax aw ma xam-xam.
Naam, amoo xam-xam.
Waa léegi man maa ngi lay laaj.
Bismillah.
Tasawuf ak lislaam, ndax tasawuf ci lislaam la bokk wala lislaam ci tasawuf la bokk? Loolu laay laaj. Luy dalil bi.
Jëmi tasawuf moo bokk ci lislaam, tasawuf.
Ah, tasawuf moo bokk ci lislaam.
Waaw.
Nu mu ci bokkee? Man de damaa gis ay tasawuf, ay suufi yoo xamante ni dañuy def lu wuuteeg lislaam ba pare di jéem a indi seeni texte di ko ci jéem a layal. Léegi loolu naka la demee? Lu mel ni ñàkk julli, ñàkk a woor. Mën na ma jox la misaal rek ci lu gaaw te yëpp nga tegal ma ci baaraam. Lu mel ni ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a dem Màkka, ñàkk a joxe azaka, wala lu mel ni woote woo ak yonent, ak lu mel ni gis Yàlla, ak lu mel ni ne yow Yàlla nga wala sa sëriñ Yàlla la, wala jébbal nit sa bopp àdduna ak alaaxira. Bu la ci neex nag mën nga tànn nga wax ci dalil bi.
Waaw, tasawuf si lislaam la bokk. Li ay nit jóg taxaw na ñun ay sunnit leen, te boo demee ci alxuraan doo ko fekk fenn, wala saxaaba yi doon wax.
Man tur bi amul problème.
Non, waaw, problème loolu laa la bëgg a leeral. Maanaam par exemple ni jamono yonent bi salaay salaam, comme ni nga xam ne xam-xam bi daan jàngale mustalah hadis ak xam-xam bi ngay jàngale xaqiqa ak xaqida, mooy tawxid daal. Yooyu yëpp xam nga benn amu ci woon ci ginnaaw bi ko ay borom xam-xam.
Man aqida la ñuy wax.
Aqida maa la gën a xam ne wax bu baax a baax.
Non, mais de sànq da ngaa juumoon.
Aqida la, aqida.
Waaw, waxal.
Waaw, aqida. Aqida mooy xam, mooy tawxid, mooy pas-pas, mooy wéetal borom subhanahu wa taala.
Waaw, ak xam-xam mustalahul xadis, waaw.
Waaw, xam nga yooyu yëpp daanaka amutoon si ginnaaw bi la si ay nit dëppoo waxtaan ci ay borom xam-xam teg ko fi leer.
Léegi doguma la. Léegi doguma la. Léegi Waaw, léegi xaaral xaaral, ma ne doguma la.
saxaaba yi xamuñu ko.
Ñi jàngale aqida mooy pas-pas ak ñi jàngale mustalahul xadis, ñooñu ndax dañoo yokk ci lislaam loo xam ne lu yonent bi jàngalewul, kon boog yokk lu ñuy jaamoo Yàlla laa wax.
Man de man fi ma mën a attewoo mooy murid gi ma bokk, mooy gi nga xamante ne man ginnaaw ma nekk ab jullit nekk di naanukaay Sëriñ Tuubaa. Diglu ma rek, diglu ma, gisuma si.
Non, da ngaa nar a juum. Xaaral, déglu ma, da ngaa nar a juum. Li ma laaj dafa leer. Da nga ne da ngaa jàpp ne ñi def tëral xam-xamu aqida wala xam-xamu mustalahul xadis ñoom dañoo yokk ndax yonent bi def ko woon.
Waxuma la
Ma ne la ndax loolu, ma ne xaar, déglu ma, ma ne ndax loolu ñoom dañoo yokk benn jaamu Yàlla wala wàññi benn jaamu Yàlla ci le fait que nga jël ñaar yooyu noonu, ñaari xam-xam yooyu.
Li ma la bëggoon a leeral foofu, dama la wax ne la comme aqida ni mu nekkee xam-xam, mustalahul xadis nekk xam-xam, noonu la tasawuf nekkee xam-xam. Boo ko jëngu nag mënoo si attewu fi ne li ma lay wax loolu laa la bëgg a xam.
Léegi dawaat nga. Léegi man loolu nekkul sama problème, nekkul tur bi mooy sama problème, mais misaal yi ma la jox mooy sama problème, mooy que ne tasawuf dama cee gis kuréel yoo xamante ni dañuy wax ne tasawufu Cheikh Ibra bu gara lu garaaw la woon, comme ku mel ne Baye Ndiaga di ko wax, mooy ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk dem Màkka. Naka noonu Baye Laay ci tasawuf lay
Loolu ump na ma man, ndax man Sëñ Tuubaa.
Oh, ma xaaral ma, déglu ma. Yow da nga ne man fi mu nekk nii, yow dama la jàppee borom xam-xam, comme da ngaa ne man xaw ma dara, moo tax ma bëgg nga leeralal ma rek. Déglu ma léegi. Yow man damaa gis tam beneen kuréel boo xamante dañuy woote woo yonent ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yow borom xam-xam nga. Am ñeneen ñoo xamante dañuy wax ne jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, aslamtu nafsi fi dunya wa uxra. Léegi ak yeneen yi ma limagul, gis Yàlla, waxdatul wujud, yooyu yëpp. Léegi ñooñu bokkuñ tasawuf wala lan la?
Nga diglu moom bu baax a baax.
Waaw.
Dama ne la man fi ma mën a atte woo mooy ci li ma nekk, muy ak murit, di woor, di julli, di natt asaka su ma ko mënee, dem aji màkk su ma ko mënee, ak tudd ginnaaw bu ma tuddee baatu shahadatu an la ilaha illallah, ndax arkaanu islam xam yooyu rek lañu jàngal, te man yooyu dama ko gëm. Ndax boo demee ci sixaar Sëriñ Tuubaa boobu, Sëriñ Tuubaa boobu ngay wax, dafa aqsaamu diin rabbina al iman wa ba'duhu al islam wal ihsan, imaanukum yaa ayyuha sixaaru bi man lahu sixaaru wal kibaar an tuuminu billahi wa malaika wa kutubi hadin sadiqin sadika wa yawmil axir wa rusuli wa xat si jëru miraam. Xam kooku mu ñuy jàngal, jàngal nañu nañu gëm Yàlla.
Dégg, firi ko nit ñi dégg. Xam naa li muy wax, mais firi ko nit ñi dégg.
Waaw, ma wax la max naa wala ma firal ko.
Waxal maanaa bi rek, exemple pour nit ñi dégg rek.
Day jàngale foofu aqsaamu diine, maanaam xaaju diine, ne xaaju diine ñett la: islam, iman, islam, ihsaan.
Waaw.
Islam, iman. Wax leeral iman lan mooy lan. Iman mooy juróom-benn ponk la, mooy gëm Yàlla, gëm téere yi, gëm malaaka yi, gëm yonente yi, gëm bis penc, gëm ab dogal.
Léegi doguma la foofu. Kon cela veut dire bu ma déggee sa wax mooy que ne sëriñ bi d'accordul keneen ku gëm ne beneen yàlla am na, ñi woote woo wax datu wujud ne ñoom yàlla lañu ñes. Kon sëriñ bi dàq na lool.
Man daan ko Man yooyu sama yónnee ko ci, ndax gëm ma ko, man li ma gëm laa lay wax.
Wala dàqu ko? Non, dañuy waxtaan. Waxtaan boo bëggee mu neex da nga koy ñimee. Comme yow borom xam-xam nga, da nga koy ñimee. Déglu ma, naka noonu tam sëriñ bi dafa dàq Ñàkk julli, ñàkk woor, daf ko dàq. Dafa dàq woote woo yonent, n'est-ce pas?
Léegi nag yow déglu ma, kon yow loolu nga war a jàppal foofu sëñ bi nekk rek, te nga ne ci Yàlla rek moo gën a wóor.
Non, man waxuma, dama ne daf ko dàq. Man waxuma dara sëñ bi.
dama lay Dama lay expliquer.
Dama laajte rek.
Dama lay expliquer rek. Boko Haram mi nga xamante ne day woote ne ñoom ay sunna lañ, dugg si réew jàmbur di ko taal, di taal ay jàkka, yow loolu noo ko jàppee, noo leen jàppee ñoom?
Ñëwaguñu foofu. Xam nga, après man dinaa la tontu, mais dama bëgg nga tontu ma tontu bi ferenkulaay.
Ñoom ñi ngi yàq seen der, ñoom ñeen nee na ñoom ay sunnit lañ di yàq seen der, yéen ñii nga xam ne
Waaw, déglu ma, dañoo nekkoon fenn, bul jékki-jékki tëb foofu. Man fa après foo mënti ñëw amul benn.
Daal dama koy laaj, man murid gi ma nekk laa mën a lay ak tasawuf. Leneen loo ma wax daal mënu ma ko lay, wax dëgg wujjut ak yooyu yëpp sama yoon nekku.
Yow borom xam-xam nga. Yow yaa bind fii ne
sama yoon nekku, wax dëgg Yàlla, wax dëgg wujjut sama yoon nekku si, xamuma ko sax, yow yaa am ko wax sax, si yow laa ko dégg, wax dëgg wujjut.
Waaw, déglu ma, déglu ma, yow yaa bind fii ne man aw ma xam.
Xamuma ko.
Yow yaa bind fii ne no aw ma xam.
Xamuma.
Kon yow waruma xam loo xam ne yow xamoo ko.
Non, xamuma wax dëgg wujjut, xamuma. Ndax dund
Waruma xam loo xam ne xamoo ko.
Loolu man damay wàcc rek, man wax dëgg Yàlla mun ma see wax ndax xamuma ko.
Dégg nga, mi ngi wàcc. Lii mooy sa borom xam-xam. Yow yaa ne borom xam-xam nga. Kon kay yow waroo wax.
Déedéet, dama ne la maanaam li muy tekki xam naa ko, li muy tekki xam naa ko, waaye dama laa bëgg a xamal ne maanaam dund, ñoom dund googu ñu koy dund di wax naan ay loo gis Yàlla la ak ay nangam Yàlla la, yooyu man soo yónnee ko ci man li ma jàppe Yàlla mooy comme ni mu ko waxee rek ne Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l-ardi man dha allazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal azim.
Léegi kursi bi Macha Allah, ayatul kursi bi am na solo.
Borom bi subhanahu wa taala. Yooyu sama yónnee ko si.
Waa xaaral, ayatul kursi bi am na solo, macha Allah. Léegi xam naa yee mënoo ci tontu. Léegi damay laaj, lan moo tax sànq nga bind man aw ma xam-xam? Fan nga ko teg?
Xam nga lu tax man ne amoo xam-xam? Ma en tant que damay dégg nga ni Cheikh Ahmad Bamba dafa toog fële ci da waxoo tuddoo turu Sëriñ Tuubaa sax, waaye da nga wax ne sëriñu murid yi dafa toog fële ci Murtani ne yonent bi salaay salaam feeñ na ko, mu am ay wirdu ñu doxal ak nangam nangam nangam.
Waaw, amul.
te yow Diglu ma, diglu ma rek, dama lay wax rek, dama lay wax. Te yow amoo preuve ne li ngay wax ni yonent bi feeñu ko, loolu amoo ci preuve, mënoo koo teg fenn. Kon moom bu ñëwee da wax ne ab julit bu ñëwee, ab julit boo xamante ne julit xamoo ko si dara yoo xamante ne moo koy def si yoo xamante ni nit mën nañ ko kii duñ gëm ay waxam. Bu waxee dara, boo mënee da ngay gëm, soo ko mën nga maandu.
Déedéet, lislaam noonu la yow mii nag.
Amoo amoo droit di dajji, ndax yow doo mufti bay dajji, doo dara.
bu dee foofu
Yow kenn moo la dajji doo. Yow mënoo dindi, mënoo digle. Sart yi wax ne dañoo war a digle, dañoo war sax, yow su yoon nekku. Dégg ngeen en tant que ab julit boo xamante, en tant que ab julit boo xamante ne day toog
bi. Ah mais da nga bëgg féete woo wax ji rek. Ma ne kon yow fii nga teg ne man awma xam-xam, le fait que sa waxu sëriñ moom laa weddi moom moo tax nga ne man awma xam-xam. Mais sa waxu sëriñ, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëfu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waxu Yàlla moo ko weddi.
Lan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la waxee ne kenn du ma gis?
Parce que Yàlla moom moo
Fan la ko waxee? Fan la ko Yàlla waxee ne kenn du gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Waa déglul, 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 déglul. Yàlla dafa wax ne baada audu billahi min asheytaani rajim, comme yow boroom xam-xam nga, am lahum shurakaau shara'u lahum min ad-diin ma lam ya'dan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo ngeen may bokkaaleel ñu leen di yoonalal ci diine gi, mooy di leen jox wérd wala di leen jox julli wala loo xam ne daal. Xaaral, non, dama la bëgg a tënkal rek, xaaral su ma paree bu la neexee nga firi ko. Ma yi maa ngi fi, yaa ngi fi, mu leer. Yàlla dafa wax ne moo ndax man maa ko doon détaillé, léegi xaaral ma firi ko nu mu. Moo ndax da ngeen am ñi nga xamante da ngeen mel leen di bokkaaleel, ñu leen di yoonalal ci diine gi loo xam ne Yàlla joxe wu ci ndigal. Léegi kon képp koo xamante ni dangaa war a indi dara di wax ne dañ ko war a jaamoo Yàlla, da nga war a indi texte alquran wala texte sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi sa sëriñ loolu mu wax noonu, lan mooy texam ci alquran wala lan mooy texam ci sunna?
Li texte ci alquran, suñu borom moo ne waskurullaha zikran kathira.
Waxuma lool de, waxuma lool.
Diglu ma, diglu ma, diglu ma, diglu ma, diglu ma, diglu ma. Lim indi man, lim indi, li ma gis mu indi ko, li si awraat bi te ma xam ko bu baax a baax. Li ma lay wax ni man xam naa ko, yow xamoo ko.
Maam, ginnaaw boo defee a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, da ngay wax, da ngay def a'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri maa xalaq, te loolu wàcc na ci hadis, leer na naññ. Yow xa jàng ko.
Waxaguma yooyu de, waxaguma yooyu de.
Da may diglu rek, dalal rek, dalal, dalal. Yow xamoo ko, da nga maa bëgg bu fekkoon sax am nga kii bi nu nga ko waxatee, wirdu yi nga taf ko, nga xool ba xam, mbaa nga xool ba xam dara wuute na si sunna, doo ko layal mukk. Ginnaaw boo ko defee bismillahi ak ayatu kursi yu ak amana rasul, te gis xam nga si borom bi subhanahu wa taala, Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak ayatu kursi ni si wax laxat jaakum, yooyu de laa fa gis ak salaatu ala nabi. Léegi nag boo bëggee daaj, bis boo daajee loolu rek, dajje nga hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yooyu yëpp dafa sax si hadis.
Non, man waaw, oui, ma waaw, léegi déglu naa bu baax, déglu naa lu baax, te man def naa ci gëstu.
Léegi Awnul Muslim, Awnul Muslim, téere boobu naan Awnul Muslim, buy ma téere bu naan Awnul Muslim, nga xam ne suñ kii bi da koo bind. Teg fa ay ñaan yoo xamante ni Awnul Muslim rek mooy téere boobu, xam naa ne xam ngeen ko, mooy seen téere boobu ngeen di jàng rek.
Xam nga dèjà, xaaral, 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 dèjà yow bu ma neexee ma ne yow xamoo dara, parce que téere boobu tuddul noonu, mais loolu taxu ñoo jóg. Ay toog ci suuf naan xamoo dara, Xisnul Muslim la tudd.
Amul téere bu tudd Awnul Muslim. Man gis naa ko.
Xisnul Muslim.
Boo gisul dara, boo
gisul téere bi. Doo déglu ba da nga ne suñu téere bi boobu Xisnul Muslim la tudd, mooy bu rouge bi.
Muslim ba am wax na Awnul Muslim, li ma la wax ne gëstu, da ngay gëstu, da ngay def gëstu ba nga
wax suñu téere bi bii nga wax te askar yi nekk ci Xisnul Muslim la tudd, moom la ñuy faral di yore. Léegi xaaral.
Boobu nag am na suñu tubaab bu bind naan Hisnul Abraar, Hisnul Abraar, nga xam ne même ñaan yi la indi. Neeral yow mënoo di nga dara, lii Sëriñ Tuubaa yëpp si hadis la ko jëlee, hadis yu leer naññ, wàcc ko si wirdu yi. Da ngay mën a gëm, gëm soo ko mën nga bàyyi. Man de wax dëgg Yàlla, man mi si nekk de di koy def, di ko def suba ngoon, maa ngi si am ak te leer na ma ne yow gënoo maa nekk jullit. Man moom loolu moom bu fekkoon yonent bi salaay salaam tey dikkaan na woote ak jihaad, wallahi al-azim ma taxaw sa sàppi kanam ga, billahi wallahi.
Macha Allah, macha Allah, Yàlla Yàlla jàppale. Léegi
Waaw, léegi man gëm naa ne Yàlla kenn la, Yàlla kenn du ko bokkaare. Moom suuf, moomu asamaan, moo bind yonent yëpp, bind nit ñi, bind bay may, bind malaaka yi. Ma xam ne kenn képp la, du dee, du gëmmentu, dara melu ni moom, moo féete lépp kaw. Léegi nag léegi ku gëm loolu kay, nan ngay bokkaale? Man gëm naa ne Yàlla kenn la, man bokkaale wu ma. Waaye amaana nit koo gis dafa am naanukaay yi, comme que Ibnu Taymiya moo la doy si naanukaay, nga jaare ko ci moom te jàng si moom ci ay hadis yonent bi salaay salaam. Man Sëriñ Tuubaa moo ma doy si naanukaay. Loolu dara, loolu mënu ko dingat. Bu ëllëgee foo taxaw, wallahi xasim ma taxaw fa, ndax ab jullit laa, gëm naa Yàlla, gëm yonent bi salaay salaam. Waaye kii dafa nekk
Xaaral ma tëj sa micro comme yow. Bëgguma ko woon tëj, bëgguma ko woon tëj, mais dinaa ko tëj. Déglu ma, waxtaan bi du pour yow, du pour man ñuy wax suñu jëmm, déedéet, du pour loolu. Waxtaan bi ci diggante tasawuf la, ci jëf. Ay wàcce nga, wàcce nga. Kon moom moo wàccee boppam, gis ngeen ko. Lii moo lay wan ne ñii xamuñu dara, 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 dara. Day lu ñu nekk xamuñu ko, mënuñu koo layal. Moo tax gis nga saaga yi day bëri, xuloo yu bëri, da ngeen di diingat, da ngeen di nangam mi nga c'est ahlu sunna. Mën ngaa nekk ci suuf naan, mën ngaa nekk ci suuf naan xamoo leen dara de, waaye boo yéegee ci kaw, boo yéegee ci kaw doo ko prouver de.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ba ci dëgg Cheikh bi, maa ngi lay delloo ziar, di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah.
Da nga gëj a taal daa mel de, wala maa raar?
Waaw, non, temps yi damaa gëj a taal nag, parce que temps yi dama xamoon a tawat. Soj bi moo ma jàppoon, grippe bi moo ma jàppoon, moo taxoon vidéo yi ma doon def sax du am sama image mi ngi waaw.
Gis naa yaa ngi tane.
Mais Sant Yàlla.
Yàlla na Yàlla yokk wér. Waaw, baax na, après boo jàppale nga defaraatal
Wàccee na ko moom, moo xaaral, xaaral ma kii dégg nga, kii wàccee na ko moom, moo wàcceel boppam, moom moo wàcceel boppam. Mi ngi may dégg, bu fekkee du dëgg na bind. Moom moo wàcceel boppam, ragalal Yàlla. Moom moo kii lan la fi wax ba ma koy wàcce sax? Kii nii kooku amul xam-xam, parce que bu ma ñëwaatoon nanguwumaa déglu.
Doon tartari dem rek.
Doon tartari dem rek, billaahi. Ey axil karim, bismillah, fadal, mën nga ñëw de.
Ah, bisimilah, maa ngi teewlu, man la bàyyi.
Ok, waaw, baax na, baax na, baax na, baax na.
Mën nga ma defaraatal modérateur bi di jàppandee.
Man maa ngi koy defar léegi nii, maa ngi koy defar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sama waa ji nekkoon ci kaw moom da koo wàccee wala?
Non, moom moo wàcceel boppam.
Bind ne maa ko wàcce, moom moo wàcceel boppam.
Mais gis naa nga tëj micro am de.
Non, waaw, parce que day wax nangu ma déglu. Ma ne ko bëgguma tëj sa micro, mais dinaa ko tëj nga déglu ma.
Ah, mais fu mu nekkoon de am na solo, mi ngi doon wax xam-xam de, macha Allah, ñu ngi doon ñu suuf.
Ma ne ma wax la.
Waaw.
Ma wax la leen, man jomb naa di fen. Li ma wax ni bu fekkoon maa ko wàcce, dama naan maa ko wàcce. Lan nga ci mën?
Dëgg la, dëgg. Non, gëm naa ne wàccee woo ko. Bu fekkee tamit da nga am modérateur tamit, modérateur yi mën nañ ko wàccee, mais amul solo.
Déedéet, man léeg-léeg ma gis kenn mu ne ma da nga maa bloqué, te fekk ni yow man mun naa am modérateur moo ko bloqué, mais tuumaal ma ko.
Modérateur la kon. Dëgg la.
Moom sax ci biir affaire bi mu doon wax naan moom day wàcc, question bi ma ko doon dugal du faa dugg.
Ah, gis naa mu commentaire ne maa ngi nii daal.
Maa ngi nii, mais moo wàcc.
Gis naa ko mu.
Moo wàcc, moo ko wàcce laaj bu ñu dégg kay mënoon na ci tontu rek.
Waaw, xaaral, bu fekkee dañ kaa wàccee moom dina ko bind, bu dee moo wàccee boppam. Léegi man dama amoon lu ma la bëggoon laaj quoi, boo ma ko mayee.
Ma ne bi mu déggee ñi ciy werante.
Ma ne dama amoon lu ma la bëggoon laaj.
Ah non, man.
Waaw.
Yow moom, ma ne yow moom maa la wàcce. Waaw, pour nga xam ko balaa ngay wax naan yaa ma wàcce wàcce woo, maa la wàcce. Man moom lu ma def dama koy assumer. Waaw, man dama bëgg a dund sama diine. Su ma fi nekk naan damay fen ak ay wax lu dul dëgg ak yooyu noonu, wàcc naa ko, waaye noonu loolu nekk ma ci. Waaw, man may wax li may wax, génnaat dem doxi samay soxla, nit ñëpp di ma gis, nit ñi di dajanteeg man. Léegi après man ma ñëw fii nii di bëgg a tricher pour la bu ma doon tricher du ma wane sama kanam. Li ma wax dama koo gëm. May wax nii dama koo gëm de. Laa fi nekk naan damay tricher pour quelle raison? Boo tricher sa diggante ak sa borom la. Bismillah, salaamaaleykum si. Bismillah. Waa si ci biir micro bi nga wax. Bëgg dëgg, xaaral ma defaral la sa modérateur. Mais bëgg dëgg. Ah, na jàmbare dafa li ngay def. Na jàmbare. Waaw, defar naa modérateur bi léegi, kon nañu jël keneen, su ko defee ñu waxtaan suñu wàllum diine. Léegi kooku doon wax ci wird boobu noonu ne sëriñ bi dañ ko feeñu jox ko ko, ndax gëm naa ko, bu ma neexee gëm ko, bu ma neexee weddi ko, wala yu demee noonu. Loolu kay du ko gëm, ndax Yàlla moom moo wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin ma lam ya'zan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ku leen di yoonalal ci diine gi koo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal, loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Loolu la Yàlla subhaanahu wa taala wax. Léegi nag kon képp koo xam ne da nga ne Yàlla moo ma jox lii, da nga ciy indi tegtal bu jógee ko ci Alxuraan, ndax Yàlla ci Alxuraan lay waxee, wala ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala xadisu xudusi. Léegi nag sa tegtal boo ko mënta jëlee foofu noonu, duñ ko gëm, kenn waru koo gëm. Loolu moom mooy wax ji. Waaw, waxi sëriñ rek taxul kenn du ci xisaab, kenn duñ ci àtte. Waxu Yàlla ak yonentam lañ ñuy àtte. Bismillah. MN mbaa changé nga léegi? Bismillah, tijji sa micro.
Changé wu ma de, maa ngi.
Mbaa soppeeku? Da nga war a soppeeku nag. Li ngay nekk ci live bi bëri na lool.
Non, waaw.
War ngaa soppeeku de.
Léeg-léeg nga dégg si am solo solo moom. Da si dégg yoo xam ne moom Am na solo.
Waaw, dëgg la.
Dëgg la, jërëjëf.
Tey waa ji la jàppoon waa ji ngeen Ah non, tey maa bàyyi ma wax rek Ma wax yéen kii nag tey moom sant la rek, sant moo fi indi woon.
Mais yow ci ban yoon nga bokk? Ci ban yoon nga bokk yow?
Man Tijaan laa.
Ah, ok.
Nga dem Tijaan, nga dem Tijaan laa. Waaye waa ji daa wax sànq, dalaa wax sànq loo xam ne mooy règlement rek goo xam ne mi ngi si tariixa, mooy nit ki feeg mi ngi def li nga xam ni li Yàlla digle ak yonent bi digle ko, di julli, di woor, même bu yoree werd bi nga xam ne du wàññiwul dara ci diineem, yokkul dara ci diineem, da koo def rek pour jaamu Yàlla, amu ci bàkkaar. Moog yéen a yam, yéen ñi nga xam ne da ngeen a jël benn yoon.
Non, waa xaaral, léegi yonent bi joxewul woon ay wérd?
Joxewul woon ay werd.
Ndax joxewul woon ay wérd? Damay laajte ndax joxewul woon ay wérd.
Yan werd la joxe woon?
Ah, xamoo ko? Non, damay laajte ba xam da naa ma xamoo ko wala xam nga ko wala.
Xaw ma ko, waxuma ko.
Wallahi am na yu mu joxe.
Waaw, jox ma xaw ma ko man kay, bu ma la nee xaw ma ko rek da nga naan ma.
Waa xaaral. Nee na nga xëy suba wax laa ilaha, nit ku nekk boo xëyee suba na nga wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu Lahu mulku wa lahu hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Sharika, waaw.
Téeméer yoon.
Ak ban? Téeméer yoon. Ak lan?
Ak ban? Astaghfirullah joxe na ko. Yàlla tamit joxe na ko.
Waaw.
Salaatu ala nabi Yàlla joxe na ko. Naka noonu laa ilaha illallah Yàlla joxe na ko. Naka noonu subhanallahi alazim Yàlla joxe na ko. Subhanallah wa bihamdihi, yonent bi saa sa moo joxe yooyu noonu. Naka noonu tamit.
Bu la neexee nga taxaw foofu.
Noo joxe na yeneen yoo xamante ni ci ay place yoo xam ne mën nga koo def ci place, lu mel ni booy dugg duus, booy dem jàkka, buy tawee, bu dënnoo, booy dugg oto, et cetera, booy dugg marché, yooyu itam yu mu jàngale la.
Waaw, xam nga loolu yooyu yëpp yonent bi jàngale na ko.
Waaye yooyu yëpp, est-ce que nit mën na ko matal?
Non, xam nga yooyu duñu lim yu bare.
Non, si am na ci yoo xam ne 100 moom yonent bi saa sam limam yëpp 100 la yem.
Waa 100, xam nga 100 barewul ci astaghfirullah, 100 barewul ci laa ilaaha illallah, 100 barewul ci salaatu ala nabi. Mais ki kay def ba pare, xam nga ki kay def ba pare daal di jël benn.
Yow yaa ngi ne xamoo ko ba pare, nga ne ki koy def ba pare. Yow defoo ko.
Dama la non, dama laa bëggoon a dugal si benn kii rek boo dama laa bëggoon a wax rek benn.
Ah, am na ku ko wàcce de wala moo wàcce?
Maa ko wàcce, daa fen.
Ah, yaa ko wàcce. Ah, ok, balaa wax ne man maa ko wàcce te fekk wàcce wu ma ko. Moom mu ne xamu ko ba pare, léegi après ñëw naan ndeysaan. Bismillah, nañ jël keneen.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ko mbokk yi ba ñëpp ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, ñëpp ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Def naa dégg nga thème bi.
Thème bi luy thème bi?
Thème bi mooy tasawuf, ndax ci lislaam la bokk wala lislaam mooy tasawuf, ñaar yooyu. Li tax ñu laaj loolu mooy que ne dañuy gis loo xamante ni waa tasawuf dañ koy def te lislaam àndu ci. Léeg-léeg mu nekk loo xam ne lislaam boo ko defee sax gëm ko da lay génne ci lislaam, te bu dee tasawuf moom du la ci génne, da la ciy bàyyi. Mën nañ ci joxe ay misaal. Misaalu woote yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu lislaam bu ree day àtte ñooñu dalee di génne ci lislaam wala mu jàmmaarloog ñoom takk leen xare, comme niñ ko defee woon ci Musaylama. Naka noonu tamit ñàkk julli, ñàkk woor, gëm ne dañ la ko wàcce. Lislaam su doon dafay àtte fii te yonent bi sallallahu alayhi wasallam àtte na ci ne kooku ñooñu bokkuñu ci ñun. Naka noonu tamit wax ne keneen Yàlla la ku dul Yàlla mi nekk ci kaw asamaan, loolu day génne nit ci lislaam. Naka noonu tamit jël sa bopp jébbal ko keneen ku dul Yàlla bi nga xam ne moo la moom, loolu shirk la. Ndax mboolem xeetu jébbal yi nekk ci Alxuraan ci Yàlla lañ koy delloo. Te pourtant yii yëpp may wax ni tasawuf garaawalu ko.
Waaw, dama dégg li ma jot a déglu ci yaa mbokk moomu génn léegi rek laa bëggoon ñëw wax ci tuuti.
Waaw, ñëwal, bismillah.
Yooyu sikkar yi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ko. Noonu nga ko doon limee.
Léegi doogumal foofu, kon yi yéene daaw nga ko yéene amoo ci xam-xam wala nan la demee yi ma wax fii?
Waaye yi nga wax foofu, yi nga wax noonu day, man su ma ci doon tontu mooy comme li nga wax, waxu yonent gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom amul, ndax yonent bi suñu borom wax na ci alxuraan ni moom mooy ki nga xam ni moom mujj ci yonent yi, xaatimi nabii wa imaamil mursalin, mooy njiitu yonent yëpp. Loolu moom ñëw na ci alxuraan. Gannaaw yonent bi moom yonent dootul amati daal.
Dëgg la.
Affaire julli bi tamit, képp kuy woote woo jullit, yonent bi nee na te doo julli, doo jullit. Loolu tamit wax na ko ci xadis. Li nga xam ne taxalee diggante jullit ak yéefar daal mooy julli.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Julli daal, ki nga xam ni moom lañ ko teggil mooy ki nga xam ni dafa tàqalikoo ak xelam, àndul ak xelam. Kooku moom julli moom teggil nañ ko ko.
Dëgg la.
Waaye ci tasawuf, xam nga boo nee tasawuf rek nga général nga maasale yépp. Bi maanaa ki nga xam ni moom ma ngi ci tasawuf wala ma ngi yor werd boo xam ni mu ngi koy werd, gannaaw bi muy def ma ngi def yi nga xam ni moom la yonent bi digle, waaye astaxfirullah lay wax, di wax laa ilaha illallah, di julli ci yonent bi. Loolu day ci li ma ci sama xam-xam bu gàtt, yaakaar naa ni ma ngi ci alquran, ma ngi ci xadis.
Léegi foofu doguma la.
Waaw.
Waaw, li nga wax mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci xadis, waaye dafa am leneen lu ci laxasu. Xam nga alxuraan moom, def naa su ma juumul, yow tijaan nga, su ma juumul.
Waaw.
Waaw, dama bëgg waxtaan bi nosewu rek. Léegi alxuraan moom dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dhikran kathira. Yéen ñi gëm Yàlla, tudd leen Yàlla lu bari. Beneen bi mu ne fa qultu
Wa sabbixuuhu bukratan wa asila.
Waaw, ngeen sàbbal ko ci suba yeeg ngoon yi, waaw.
Ngoon, masha Allah, ah.
Waaw, léegi beneen bi Yàlla mu ne: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Na ngeen jéggalu seen borom ndax moom day jéggale.
Su ngeen ko defee, yursili samaaha aleykum midraara.
Non, dama bëgg a wane ne rek yi ngay wax noonu sax na ñëwaguma ci njariñ bi nga xamante ni njariñ yi nga xamante moom lay def. Xam nga ñun waxuñu ci njariñ yi, ci jëf yi la ñuy wax. Moo tax may indi jëf yi rek pour wane ne Yàlla moom moo ko santaane. Léegi tamit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla tamit moom moo digle ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais li ma ci amal solo mooy xoolal yaa ayyuha alladina amanu yëpp, yaa ayyuha alladina amanu lay wax, yéen ñi gëm Yàlla. Kon pour jëpp jullit yëpp la, képp ku gëm Yàlla yow dugg nga foofu noonu. Mën ngay tudd Yàlla, mën ngay def istighfar, mën ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba pare Yàlla jox na la ci ndigal. Léegi lan moo tax boo nekkee tijaan, yow laataa ñu laa jox lii nii, da ngay dem ci benn muqaddamu tijaan bu am izn, bu am ndigal pour joxe wird bi, jox la ko? Léegi lu tax bàyyi wuñ ko fa ko Yàlla bàyyi woon, jox ko ndigal ci jépp bépp jullit? Boobu laaj bu njëkk bi la.
Ma ñëw ci wala ma xaar ba nga pare?
Bismillah.
Waaw, macha Allah.
Waaw, mën nga ñëw, bismillah, ñu def ko benn benn.
Waaw, li ma ci bëgg tontu ci sama xam-xam bu gàtt rek mooy ci misaal laa lay indi rek ci diine lislaam jii ñu nekk. Xam nga bu yéefar tey bu ñëwoon di dugg ci diine lislaam, day dem ci imaam mu tuubal ko. Saka baatu seede yi. Wax ko li nga xam ne moom lay def, julli geeg koor geeg ya ci aju yépp. Mel na ku ko ciy jox ndigal. Xam nga mënoon na rek dugg ci, dem ci ruxam rek ni ashadu an la ilaha illallah, daal di nekk ci di dugg ci diine ji. Waaye day dem ci ilimaan, dañ ko yóbbu ci ilimaan, ñu wat ko, ñu expliqué ko sarti julli yi, Expliqué ko lépp li nga xam ne moom lay def. Ci misaal mi ma la ciy jox daal, noonu daal laa la ko mën misaale.
Macha Allah, sa misaal bi am na solo, mais nag misaal bi ba léegi jàpp naa ne dëppoo wut ak contexte bi, parce que keenee ñee ni nga xamante xaaral.
Waaw, xam nga loolu moom xam nga loolu moom, xam nga boroom tariixa bi moom moo teg ay sartam ci misaal, ci li ma la mën a wax. Léegi moom xam nga léegi comme xam nga ñëw rek, xam nga comme benn société rek wala dara, ku yor société am, xam nga boo demoon bëgg a dugg ci société bi di liggéey, da ngay def sa demande. Boo demee déposé, ñu wax la charte yi, nga nangu charte yi. Su ko defee nga ñëw, ñu jël la règlement yi nga xam ni moom la ñu tëral foofu, nga nangu ko, accepté ko, di ko doxal, nekk ci société bi di liggéey. Ci misaal la rek nag, misaal rek laa la koy joxe, waaw.
Léegi dégg naa misaal la Waaw, léegi dégg naa sa wax yooyu yëpp, mais société bi ci jëm boppam, Yàlla moom société am ba pare, ndax Yàlla moo sàkk doomu aadama yi, tëral fi lu ñu ko war a jaamoo. Kon yow amoo droit ci société jàmbur, mooy société Yàlla, nga ñëw créé waat fa sa société.
Dëgg la.
Loolu kenn du ko nangu.
Dëgg la. Léegi fi ma lay fi may ñëw foofu rek mooy fi may ñëw foofu mooy xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moom la suñu boroom yónni ci xeet wi yépp, comme ni nga ko waxee.
Kenn du ko nangu. Yàlla bi ñu bindee Dëgg la.
Mu tëral fi, bàyyi fi ni maa ngi leen di bàyyee ñaari mbir yoo xam ni bu ngeen ci tënkoo du ngeen réer, muy Alxuraan ak sunna, comme ni ngeen ko waxee.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñun ñi ñëpp tamit, wax dëgg Yàlla, Alxuraan ak sunna rek la ñuy xañtu, ndax li ma dégg léegi ngay wax ci jàngale yonente yi, booy dugg ci jàkk ak booy dugg ci wanag ak yooyu yëpp dañ koy def de montin, booy sëq ak sa soxna ak booy dugg ci oto ak lépp, am na ay am na sàbbaa yooyu def te dañ koy def. Dañuy julli, dañuy woor, di génne asaka, di natt muurum koor, lépp loo xam ne yonent bi digle na ko, ñoo ngi koy góorgóorlu suñu kam kàttan.
Macha Allah, yal na Yàlla jàppale la. Léegi man
Tariixa bii ñu nekk tamit dañu jàpp ni rek ci Yàlla la, comme ni nga waxee rek. Bu fekkoonte ni yaakaar nañu ni lii jëmul ci nekk, jëmul ci Yàlla, wala nekkul loo xam ni Yàlla santaane na ko wala yonent bi santaane na ko rek, duñu ci nekk. Xëy na yaakaar lañ ci am rek.
Dëgg la, dëgg la.
Ak tamit comme li ngay waxee toujours, ñun Sénégal ñëpp dañu judd rek, ñi fekk say waajur nekk Tijaan wala ñi nekk Murid, ñi nekk Laayeen, kenn ku ci nekk nga juddu màgg ci loolu. Am na ñag ñu jàng ñoo xam ni di nga gëstu gëstu, am ñoo xam ne nag xëy na gëstu wuñu. Waaye nag bare na ñoo xam ni daañu gëstu nañu ba yaakaar ni rek lii ñu tënk moom lu baax la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dina am ñoo xamante
ni comme ni nga waxee, suñu borom si digal la ni nga julli ci yonent bi, nga yor sa kurus def laa ilaha illallah 100 yoon, def astaghfirullah 100 yoon, def salaatu ala nabi 100 yoon, def ko ci suba ak ngoon. Loolu boo demee fekk ci Alxuraan.
Dëgg la. Léegi foofu sax
Comme ni nga ko waxee.
Sa kàddu yi rafet na. Sa kàddu yi rafet na, mais
Waaw, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni lii ñu wax nag, mënuma ni xadis la, mënuma ni borom xam-xam yi ñoo ko wax ni al ulamaahu warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Xam nga loolu daañu ko wax, daañu ko faral wax. Léegi nag borom xam-xam yooyu comme ñoo doon yonent yi,
xam-xam non, dëgg la.
Ñoom ku ci indi loo xam ni lu baax la wala lu dëppoog Alxuraan la.
Exactement, foofu la.
Loolu ma ngoog, loolu moom comme li nga wax rek, lu ci dëppoog Alxuraan te ñun cheikh mi nga xam ni fa moom la ñu topp, xëy na nag bare na lu ñu koy waxal, waaye moom li mu waxoon dafa ni lépp lu ñu wax ni man maa ko wax, na ngeen ko xool ci sharia. Su fekkee dafa dëppoo ak sharia, jël leen. Su fekkee dëppoowul ak sharia, bàyyi leen. Xam nga kooku wax dëgg Yàlla tooñu kenn.
Dëgg la. Léegi xam nga Xam nga foofu noonu sax, maa ngi la bàyyi ngay développé ak yu demee noonu, mais dafa am loo xamante dama ko bëggoon leeral.
Macha Allah.
Mooy que ne exemple tey l'islam bii ñu nekk nii, àdduna bii ñu nekk nii, Yàlla moom moo ko moom, moom moo ñu moom, moo fi wàcce l'islam. Kon keneen amul droit ñëw tënk nit ñi ci beneen yoon bu wuute ni ko Yàlla tëralee ak yonentam. Xam nga li ma c'est que dafa am ay mbir yoo xamante ni tarixa tijaan loolu amul werante, mooy que ne comme exemple ñoom da ngay am izn, ki koy joxe day am izn, ndigal. Te loolu noonu déjà day wuuteeg Alxuraan boobu noonu, ndax Yàlla joxe na ndigal bu yàgg ba mu ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon aajowul ngay nekk tijaan soog a dem naan da ngay wird benn wird, déedéet. Ba nga nekkee jullit rek La la wird dagan ci yow. Léegi ñoom, beneen bi mooy laataa ñu laa jox wird, dañ lay wax ne da ngay tënku ci 23 chartes. 23 chartes li may wax nag, des fois nga wax ko ku xamul mu weddi ko. Mais ku dem YouTube nga bind les 23 chartes de la tariqati tijaniya, di nga ko gis foofu noonu. Pape Fall def xawma moom nga def profil ak ñeneen ak ñeneen ñu jàngale ko foofu noonu. Pour wane ne tariqa tijaan am na ay charte, te yow sax wax nga ne am na ay charte. Léegi charte yooyu noonu, charte li muy firi mooy bu ñëwul rek mbir moomu du baax. Comme lu ñu mel ni surutu sixatu salaa, charte yi nga xamante ni moom mooy tax sa julli wér. Nit ki foog nga jàpp. Naka noonu tam foog nga jublu xibla. Foog nga nekk jullit. Comprendre nga? Laab. Am xel. Comprendre nga? Loolu noonu dafa bokk ci charte yi nga xamante ni bu manqué sa julli jooju kenn du ko considéré. Léegi Cheikh dafa wax ne 23 charte yooyu noonu da nga koy remplir, te 23 charte yi buñ ci taxawoon di ci ñëw, dafa am yenn yoo xamante ni boo ko càmbaree ci alxuraan doo ko ci gis. Léeg-léeg day wuuteeg alxuraan, comme lu mel ni li mu wax ne wird bi doo ko jël ci lu dul ci muqaddamu tijaan. Léegi bu fekkee ne da ngaa nekk ci dëkk boo xam ne muqaddamu tijaan amu fa nag, kon doo jël wird bi. Beneen bi mooy li mu wax ne ku ko jël amoo droit ziyaare beneen wali bu dul wali tijaan, moo xam mu dund moo xam mu dee. Après sax am na ñuy wax naan ziyaare tëbbu la ñuy wax, te ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu ko digal, Yàlla digal ñu ko ñu ziyaarante, mais ñu ziyaare bàmmeel yi. Xàjjale wu ci nga nekk tijaan wala nga nekk murid wala na nga nekk jullit rek. Même ba ci yëfër sax buy dund war nga koo mën a dem ziyaare, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko doon def. Loolu am problème, mais bu dee moom amatoo droit dem ci bàmmeelam. Comprendre nga? Léegi ak yeneen sart yoo xamante ni boo ko nattee ci alxuraan.
Léegi doo bàyyi ma ñëw foofu, ma ñëw foofu bala ngay kii yow.
Waaw, bismillah, fadal.
Ok, Macha Allah.
Fadal.
Damay ñëw tuuti rek ci charte yooyu, charte yi nga wax, xëy na dinaa ci ñëw tuuti rek.
Dëgg la.
Charte yi dama lay wax rek, gis nga, nga xam ne xëy na nag li may wax, wax dëgg Yàlla du dara taxul ma di ko wax, xëy na waxtaan la rek pour laayante biir ñun ñëpp. Ay jullit lañu.
Dëgg la. Dëgg La, dëgg la.
Gis nga sartu tariixa cheikh da ci bokk. Mën naa la wax ne sax ci sart yi jëkk la bokk. Ngay julli ji ca jumaa ja. Julli juróom dafa bokk ci sart yi nga xam ni su fekkente ni yow da nga bëgg a jël tariixa bi, boo ko mënul yow, mën naa la wax ni yow sa jël tariixa sax wérul.
Dëgg la.
Di julli ji ca jumaa ja. Waa seetal ki la wax, xam nga ki la wax ki lay wax nii nga xuma la ngay jullee sa kër de, waaye di julli ji ca mbooloo ma, kooku terewu la ngay julli.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne kooku ma ngi lay ñaax, gën a ñaax ci sa diine, sa diine. Boo ci nekkoon di góorgóorlu, mu ngi la ciy gën a ñaax, nga ciy gën a góorgóorlu.
Dëgg la.
Di julli ci jumaa ji, jàkka ja, cinq juróomi waxtu yépp nga di ko def ca mbooloo ma. Kooku dafa bokk ci sarte yi. Say waajur nga fonk say waajur, sa ñaari waajur nga fonk leen, comme ni ko suñu borom waxee ci alquran: wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Nga fonk say waajur. Kooku nag xam nga ku lay wax fonkal say waajur, la ngay fonk sëriñ bi wala la ngay jël di ko jox alal ja bàyyi say waajur, déedéet, bul ko def. Fonkal say waajur, loo am jox leen, loolu la lay sant, loolu la lay digal. Kooku terewu la nga doyadal say waajur wala nga bàyyi leen fa wala déedéet. Yàlla mi digle, yonent bi digle nga topp say waajur, ni al am fu mu wax ni xaw ma wóoru ma nag ba xam xadis bi xadis bu wér la wala ni aljannatu taxta aqdaamil ummaat.
Dëgg la. Léegi léegi léegi
Aljanna waaw, man suufu digg dëggu yaay. Ko nag fonkal sa yaay, toppatoo ko. Waaw, bismillah.
Léegi kon yi ma wax noonu tam ci la bokk la, ci charte yi la bokk, ndax yow maa ngi gis yaa ngi lim yenn ci charte yi.
Maa ngi ñëw, waaw.
Kon
Beneen bi nga wax ni siyaare, loolu ci misaal dama lay indil ci misaal rek. Lii Maodo da ko bind ci téere mu ni walaysa sa takburan ala suyooxina alkiraami jalla man ala. Lii nii nekkul rëy rëylu loo xam ne lu rëy rëylu ci ñun, sarta la rek boo xam ni sarta la ci tarixa bi. Xam nga dama lay wax tey, boo amoon sa médecin nga dem ca nga feebar masalan, mu jox la ay comprimé, jox la ay garab, ni la naanal yi suba, naan yi ngoon. Waa léegi comprimé yooyu noonu daa ko fa bàyyi wala nga jël ko di ko naan, dem ci beneen médecin mu joxaat la yeneen garab, nga boole leen di leen naan, ci misaal.
Loolu la niru.
Léegi foofu xam nga foofu dañu wax ne boo ziyaaree beneen wali bu dul wali tijaan, yow da ngay dagg ci tarixa bi.
Waaw, dafa bokk ci sarte yi moom, dafa bokk ci sarte yi moom dañu tere ki nga xam ne jël na tarixa bi muy siyaare beneen wali yu bu dul wali yu tijaan, dañ ko tere.
Loolu tam problème Da ngay dagg ci tarixa bi. Da ngay dagg ci tarixa Mais loolu dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna.
Waaw, sarte la rek. Waaw, li ma la wax moom mooy comme ni ma la misaal mi ma la jox rek, kii daal xam nga.
Non, mais man nag xam nga sëñ bi la laa doon xaar ci yow vraiment. Lu dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna, nga bañ ko jël, bul ko jéem a layal sax.
Xam nga
Ndax ziyaare moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ko digal pour ñuy ziyaarante. Te ziyaare te tekki ziyaare nit, non, xaaral ba pare, ziyaare buy dund, nit kuy dund wala ku dee. Exemple, naka ngay mën a ziyaare ku dee mu lay jox comprimé? Comme sa misaal boobu, ku dee moom yorul comprimé bu mu lay jox wala yorul lu mu lay jox. Kon lu tax ñu la koy terewaale?
Ziyaare sax mën nga dem ci armeel yi, ziyaare ña fa nekk, loolu ke dem ñaanal leen. Ñi tëdd ci armeel yi nga dem fa ñaanal leen, kooku moom kenn terewu ko kenn.
Mais lu tax ñu ne waroo ziyaare beneen wali bu dul wali tijaan?
Waaye li ma li ma lay wax daal mooy ziyaare bi ñu tere, waxoon naa la ko, mooy ziyaare nga dem di ziyaare wala yi woo xam ni maanaa da nga fay tëbbu di fa mel na ku fay ut dara, di fa barkeelu.
Waa léegi ku fay wut dara.
Loolu la boo xam ne daal.
Loolu Mais loolu l'islam dafa bëgg ñun ñuy sàkkonte ci ñun ñaan, ñu sàkkonte ci ñun lu nekk loo xamante lu l'islam daganal ci ñun jullit ñi. Kon waru kon
Ah, man daal misaal bi wala jox naa la misaal daal, ki nga xam ne daal day faju, dafa feebar. Maanaa xam nga masalan li ma la wax, gis nga tariixa du dara lu dul defar nit ki. Tarbiya ruuxu nit ki pour defar ruuxam rek la. Léegi nag kooku noonu moo la tënkal nii la lii ngay def, di julli ji ca jàkke ja, fonkal say waajur, di def lii, mooy charte yi. Loolu mooy charte yi.
Léegi moom nee na tamit wax na tam wird bi
ngoon di wasifa, di jox la, di def lii pour defar sa ruux.
Waa léegi moom nee na wird bi ku ko bàyyi.
Léegi nag kiy defar sa ruux nag, ki nga xam ne mooy defar sa ruux, ah, su la waxee ni la kat yow kii di la faj wala kii nga xam ne mooy docteur bi lay faj, ci moom rek ngay yem, doo jël garab yi mu la jox nga dem boole ko ak beneen yeneen i garab di ko naan, di ko def kii.
Non. Xaaral, foofu foofu am naa fa Xaaral, am naa fa ñaari wax.
Loolu de ko dégg ci misaal.
Benn mooy que ne xanaa saxaaba yi ñoom seen ruu defarul woon, te pourtant lii amul woon. Saxaaba yi seen ruu moo gën a defaru kuy defaru ruu.
Moo gën a defaru, dëgg la li nga wax nii, nangul nañ la ko de.
Ak taabe yi ak ñeneen ak ñeneen, te lii ngay wax nii yëpp ñoom waxuñu leen ko woon.
Nangul nañ la ko de bu wér.
Beneen bi, sëriñ bi dafa wax ne wérd bi ku ko bàyyi da ngay
Waaye saxaaba yi Saxaaba yi waaw, yonent bi ñu dajaloon sallallahu alayhi wa sallam nekkatu fi.
Xaaral. Non, mais même bu fi nekkatul, même bu fi nekkatul, ah, yow sànq yow yaa wax ne bàyyi naa leen ci xàll wu leer naññi, sànq yaa ko fi wax.
Yonent bi ñu dajaloon. Waaw, dëgg la li nga wax, dëgg la, bàyyi waaw.
Mooy alxuraan ak sunna. Kon bàyyi na ko fi kay, kon kay buñ ci nekkee kay amul problème.
Waaw, léegi nag waa nan la ñuy def léegi nag nu ñuy def al ulama warasatul anbiya, loolu moom nuñ koy def?
Waaw, loolu dinaa ci ñëw ba pare, loolu dinaa ci ñëw.
Léegi nag
Waxaat nga ko ñaari waaw, dinaa ci ñëw.
borom xam-xam yi yi fi ne Ñoo fi nekk.
Xaaral, dinaa ci ñëw. Waa xaaral.
Ah, Faw ñu tënk ci ñoom, topp leen.
Waa xaaral. Waa xaaral, non, xaaral.
Loolu pour man daal, ah, mënta ñàkk.
Xaaral. Xaaral, ma ne l'islam, ma ne l'islam.
Ñun mënul ñàkk ndax Waaw.
Waa xaaral.
Bismillah, waaw.
L'islam terewul benn yoon nga topp borom xam-xam. Terewu ko de. Xam nga lu muy tere? Nga topp nit ci loo xamante ni dëppoo wuteeg li Yàlla jàngale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu lay tere. Mu ne laa taata li maxluqin fi maasiyatin xaaliq. Lii la l'islam di tere. Waaye terewul ñun terewuñu tamit nga topp nit ci loo xamante da laa digal alquran, digal la sunna, loolu terewuñ ko. Pour nga xam foofu. Beneen bi mooy moom dafa wax ne ku bàyyi wird bi da ngay alku. Te gis nañu fii ay sëriñ, jaruma tudd tur, ñu nekkoon jëloon wird bi ba ko. Léegi loolu noonu tam naka la mën a demee?
Ah, mais déet, waaw, loolu moom xam nga am na dafa ci am yoo xam ni
Waaw.
ñi ko wax ñoom ñoo wax, ñoom xëy na ñoo xam li tax ñu wax ko.
Ah mais non, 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 sànq ba léegi yaa ngi may tontu nag.
Waaw, maa ngi ñëw. Maa ngi lay tontu, maa ngi ñëw rek.
Sànq ba léegi waxoo ma mais ñoom ñoo xam ñoo xam lu tax.
Waaw, xam nga dégg naa ci benn borom xam-xam mu ne xam nga bàyyi werd bi mooy lan? Ki bàyyi astaghfirullah, bàyyi salaatu ala nabi, bàyyi laa ilaha illallah, kooku koy torox na.
Non, comme moom ni la ko digalee.
Xaaral ma wax la, non, comme moom ni mu la ko digalee.
Werd yi Loolu kese la ku bàyyi Astaghfirullah, bàyyi laa ilaha illallah, bàyyi salaatu ala nabi.
Xaaral, xaaral. Non, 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 non. Moom bi muy wax.
Ah, loolu kay ku ko bàyyi Ku ko bàyyi kay torox nga.
Waa xaaral. Non, waxul bàyyi boobu noonu. Dama ne moom ni mu ko digalee nit ñi, comme façon bi mu ko tëralee la wax. Façon bi mu ko tëralee la wax.
Façon bi de loolu Façon bi de loolu kese la.
Façon boobu noonu Xam nga te façon boobu bokkut ak bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëralee, bokkut ak keneen bi mu ko tëralee.
Amul leneen.
Mi ngoog, waaw, looloo tax sëriñ bi maa ngi lay ziyaare de, mais en tout cas demal nga gëstu jiwaat bu baax a baax a baax a baax, parce que nit ki tam booy nekk ci dara tamit da nga ko da nga ko da nga ko war a gëstu.
Ñu ngi lay delloo ziyaare bu baax. Ah waa, ñu ngi gëstu ñu moom ñu ngi wax dëgg Yàlla ñu ngi gëstu ndànk, ñu ngi gëstu ndànk ndànk, ñu ngi gëstu.
Baax a baax.
Macha Allah.
Mais ñi ngi rafetlu ci waxtaan yàlla Yàlla fay la yiw.
Xam-xam nag xam-xam nag dafa yaatu. Xam naa xam ma ni xam-xam nag dafa yaatu, xam nga dafa yaatu lool te ñun dañuy ndongo yu ndaw lañu rek yoo xam ne dañ toll ci léefente di fortaatu xam-xam.
Dëgg la, xam-xam Dëgg la. Dëgg la.
Boo ci gisee nag koo xam ne moo la raw fuuf, moo la raw fuuf, ah faaw nga topp ko, ah di ko xañ di ko gëstu, ndaxte dafa mel na rek ki nga xam ne dafa nekk primaire la toll ak ki nga xam ne moom jàng na ba jeexal, ba jeexal na.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Xam nga loolu dafay xaw a doy waar. Day jar nga gëstu ñi nga xam ni ñoo la raw, wóor na la ni ñoo la raw ci xam-xam, beneen bet ñoo la raw ci wàllu Yàlla, ndax tamit xëy na loolu moom ñun dañ ko war a xam.
Dëgg la.
Daf ci am ñoo xam ni wóor na la ñii ñoo la raw ci xam-xam, ñoo la raw ci wàllu Yàlla. Ñooñu nag ah nga gëstu seen jeexit, di topp di xañtu seen jeexit, comme ni nga waxee tamit, la ci dëppoog alxuraan nga jël, la ci dëppoog yonente bi, njàngalam yonente bi nga jël.
Dëgg la.
Lu la ci lënt nag, loo xam ne lënt na la wala xamoo ko, comme ni nga waxee, wala dëppoowul ak alxuraan, dëppoowul ak sunna, am nga droit bàyyi bañ jël. Waaye lépp loo xam ni maam Borom Tuubaa jàngale na ko, wala maam Cheikh Ibrahima Niass, wala suñu mag ñi nekk jàngale na ko, mu wóor na la lii kat dëppoo na alxuraan ak sunna, nga jël.
Dëgg la.
Xool nga gëstu nga ba mu wóor na la lii kat ah yow gisoo ko ci alxuraan wala gisoo ko ci sunna, ah bu la neexee nga bàyyi.
Dëgg la.
Beneen bet comme suñu borom wax na ci xadisul xusuni: man aadaani waliyan faqad ahsantahu bil harb.
Dëgg la, dëgg la.
Te wax dëgg jàpp yaakaar nañu ni suñu mag yooyu bokk nañ ci wali Bokk nañ ci waliyu Yàlla yi.
Aadantuhu bil harb.
Kon nag ñu bañ leen di leen noonu rek, bañ di wax ci ñoom loo xam ni lu ñaaw la.
Xam nga damay bañ sax mooy damay bañ Waaw, non, ma ne Ma ne ñun waxuñu ci ñoom lu ñaaw, mais damay bañ Damay bañ sax nga duggaat ci beneen buntu wal yi.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Buntu wal yi des fois da ngeen ciy juum. Buntu wal yi da ngeen ciy juum. Yéen da ngeen jël wal yi, baatu wal yi rek ngeen jagleel ko ay ñenn nit, te fekk ne yow mii wal yi la, yow wal yi nga, man ak ñi nekk ci live bi ñëpp ay wal yi lañ. Mais nag wal yi dañoo ëppante. Xaaral.
Dañoo ëppante ëppante grade.
Dañoo Daraja. Xaaral ma wax la. Waaw, moo tax Moo tax léegi nag xaaral.
Ëppante daraja. Ok. Macha Allah. Ala inna awliyaullahi illa al muttaqun.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alladina amanu
Del bàyyi Abu Jami di daaneel waay.
Salaam wa rahmatullah.
Macha Allah.
Na lay bàyyi ngay daaneel waay. Na lay bàyyi ngay
Waaw, vraiment, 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 vraiment.
Dëgg la, macha Allah.
Non. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaquun.
Wala
Loolu la Yàlla wax.
wa Kaanu yattaqun.
Mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy samay wali yi, ñi nga xamante ni ñoom laa féetewoo.
Macha Allah.
Wali yi mooy ku féetewoo dara rek. Yow loo mënti féetewoo, mën nañ la tudd ne yow da ngaa féetewoo mbir moomu. Kon Yàlla nee na ñi nga xamante ni ñoo féetewoo ak moom, te jullit bu nekk moom bëgg ngaa féetewoo ak Yàlla, ak li tax nga nekk jullit mooy tax yow da ngaa d'accord ak Yàlla. Moo tax Yàlla mu ne ñi nga xamante ni ñoo féetewoo ak man mooy ñi nga xamante ni dañu maa gëm ba pare ragal ma. Kon ñaari critères yii nii ngay nekkee wali, mooy nga gëm Yàlla, ragal ko. Lii moom mooy wali. Léegi nag bépp jullit bu nekk wali yi laa la, wali yi nga. Léegi nag dañoo ëppante ay daraja. Kii ndax ragal Yàlla tolloowul ci doomu aadama yi. Ki la gën a ragal Yàlla moo la gën a tënku ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Gis nga ko kon te tënku ci ndigal yi, bàyyi tere yi, nit ñi dañ cee rawante. Am na koo xamante ne mën naa tënku ci ndigal yëpp, bàyyi tere yëpp. Am koo xamante ni yenn la mën a tënku, yenn la mën a bàyyi, yenn bàyyiwu ko, nangam nangam yu demee noonu. Comprendre nga? Kon encore une fois, baatu wal yi lii lay firi. Mi nga barakallahu fikum.
Macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay sant bu baax di gërëm. Lii moom bu àdduna moom nii la rek, waxtaanante, laayante biir.
Rek mooy li nga xam ni moo am solo. Ñun ñoo bokk diina ji. Xëy na dañuy am ci yu ñuy wuute rek, am ci mbir yoo xam ni dañ ciy wuute, wante loolu nag waxtaan moo koy indi, comme ni ngeen ko waxee, fa in tanasaatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Lu am solo la, ñu ngi lay bu baax di leen ci gërëm, tabarakallahu, macha Allah. Man moom damay rafetlu dugg sa live, ndax damay déglu ñi ngay waxtaanee gaa yi, ñeneen gaa yi nga xam ne dañuy dugg di saaga ak def yooyu tamit. Wax dëgg Yàlla, rafetlu wuñ ko, ndax ñu ni niin lañu, ñu ñëpp ay juddil lañu. Xëy na wuute wante dong moo fi nekk. Ku nekkul ci Tijaan fi mu nekk nii, yow boo demee am nga mbokk yoo xam ne ñu la jóge yool, ñu nekk ci Tijaan wala ñu nekk ci mburid yi. Waa léegi nag ñun ñëpp ay mbokk lañu, ñun ñëpp benn lañu. Li ci gën mooy waxtaan rek pour jéem a juboo ci kàddu Yàlla ak kàddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñu jël mbokk bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Man kay moo ma tax a yéeg, man sama mbokk taalibe Seex moo tax a yéeg, moom ngay wàcc di.
Ah, sa mbokk taalibe Seex la. Dëgg dëgg, mënoo ma wàccewu ma ko, moo wàcceel boppam sax.
Ah, moo wàcce boppam. Kon Abu Jamil, yow daa mel da ngaa yërëm waa ji de.
Waaw, non, man nag xam nga rek bi noonu, ku nekk ak sa méthode, ku nekk ak sa méthode.
Wallaay ndeysaan, wallaay, mais am na solo, am na solo, wax dëgg Yàlla am na solo. Moom duggam ak génnam yëpp am na solo. C'est que dafa wax wax bu am solo nag sànq. Maanaam gis nga judd ci mbir, gis nga judd ci mbir.
Exactement.
Voilà, judd ci mbir, gis nga. Judd ci mbir, effectivement, ku ci mel ni man ak moom, loolu moo ko dal. Mais man tamit bi ma dalee fay laay xamdu bi Yàlla defee sutura. Version yi di gën a leer ci man.
Dëgg la.
Sunna di gën a leer sama bopp, tawhid di gën a leer sama bopp, laa xam ni kon mbirum tarixa, tarixa du diine, diine du tarixa.
Dëggantaan.
Ci laa kii lem sama kii ba mu baax, ma toog jàpp sama njàmbur. Moo tax nag moom bëggoon naa sànq nag ñu am yu ñu xaw a weccoo maak moom. Mais xam naa ni comme dem, ndax ñoom dañuy ñaan ci bàmmeel, ndax gars yi dañuy dem ba ca Faas.
Waaw.
Di ñaan Seexu Tijaan.
Dëgg la.
Beneen bi tamit, Seex Aboubacar, doomu Serigne Babacar, doomu Alaaji Malik, bind na benn way naa ni xubbul wujudi lazi abda wilayatuhu rabbi wa aadamu baynal ma'i wa tiini. Loolu tamit bëggoon naa mu ñëwal ma ci seen façon wax yooyu.
Dëgg la.
Xut bu yeeg seen, waaw, seen yooyu ñoo ñuy kii. Xam nga tamit yooyu ay mbir la. Dem tamit ba ci ku faatu nga tukki du sori lool, dem ba ci moom di ko ñaan naan ka yaa Cheikhana yaa Ahmada Tijaani saani wa xaw ma jàppatuma sax man, Yàlla ma ko jàppati seen wax yooyu. Maara day taali wax nekk ay wax yoo xam te subhanallah. Yooyu tamit bëggoon naa mu ñëw ci. Te waayam jooju sax mu def affiche moom, xaw ma nan, xaw ma Ahmed, xaw ma nan, ku doy waar la.
Mooy Ahmed Fall la. Wax nga dëgg, Ahmed Fall la.
Ak doy waar, ak doy waar waa du.
C'est que Axil Karim, li tax ma yéegal la, li tax ma yéegal leen mooy que ne dama jàpp ne des fois du ñàkk di ngeen am loo leen ci bëgg a yokk wala loo leen bëgg a waxtaan ak moom. Moo tax ma teel leen yéegal sax ak yu demee noonu.
Non, naam, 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 xam naa ni beneen bi am naa dina du ñàkk dina ñëwaat, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Kon ñu jël mbokk bi ci suuf.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa bi maa ngi lay ziara naka coono yi?
Ñu ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, taalibe Cheikh de maa ngi dégg muy moom itam muy wax ay ziara xabroog Daal.
Nga ne? Waaw.
Weddi daal, maanaam li ngay weddi léegoo léeg daal, boo ci doon am ay sanat yu leer loolu la moo tax nga weddi koog yooyu dana baax lool. Mais pas di weddi.
Taalibe Cheikh Waxtaan ak moom, Axil Karim, Axil Karim.
De man kay ñëpp laay waxtaan ma même ba ci yow sax, xataa ba ci yow kay.
Ah non, mais yow yaa ko tudd, yow yaa ko tudd, ma bëgg ne mu tontu la rek.
Maanaam ci yow laa njëkkee sax, ci yow sax laa njëkkee doog a ñëw ci moom. Maanaam ci yow laa njëkkee sax, yow laa njëkk a tudd sax, maanaam yow laa njëkk. Yow laa njëkk.
Waaw, kon waxal, maa ngi lay dégg. Kon waxal, maa ngi lay dégg, maa ngi lay déglu.
Ok. Xam nga, maanaam damaa dégg nga laaj waa ji laaj bu xorom boo xam ne que maanaam damaa jàpp ne sax wax dëgg Yàlla koo xam ne taalibul ilm la, maanaam wuta laaj boobu, ndax naan ko ndax suufi anke ak l'islam la wala l'islam suufi anke la. Loolu damaa jàpp ne sax wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne sax ñoo nekk ci majalis yi di koy jàng, di jàng sax téere yi nga xam ne sax xëy na téere yi jege yi la, mooy téere yi njëkk ko walal Jàpp naa ne laaj boobu sax ñoom dong nañ koo laaj, rawatina koo xam ni waaw da nga may ma daaneel tuuti bala may xaar. Xanaa déet déet, nit ki mënut a xaar daaneel. Non, il faut xanaa déggu, xanaa déggu. Déedéet déedéet, man li may laaj.
Kese laa laaj.
Waaw, bu ma laaj loolu, man bàyyi ma yeggal li may wax pare. Ok, maanaam nga xam ci laaj, maanaam léegoo-leeg laaj day xam-xamee.
Wa rahmatullah. Ah, loolu mënut a nekk de. Mu mënoo ko laaj par mbugg laa laaj. Bisimilah taalibe.
Xam nga laaj day xam-xamee, ndax bu xam-xamee rek maanaam da ngay gis ne même ki ci toon sax maanaam ci xam-xam la ci toon, mais laaj ci
Bàyyi, bàyyi, bul humilier, xaara xaara, bu mu humilier, bu mu humilier, bu mu humilier. Xam nga boo tey boo ñëwee armé wu taxaw ne amuñu xam-xam ba naan laaj day xam-xamu. Xam nga tey jii laaj bu xam-xamee tamit, yow mi indi mbir ci diine ji, yow yaa war a saxal, yow miy saxal yaa war a indi dalil. Yéen yéen a war a indi dalil. Yéen a war a indi dalil. Yéen a indi salaatu boo xam ne si da ngeen ni ku ko jàng benn yoon dina wecc 6000 fois kaamil alxuraan. Yéen a am benn wérd boo xam ne si nii boo koy wérd faa nga am jàpp, te waroo koy wérd di dox, waroo koy wérd tamit di yëg ci waruwaay, muy jawharatul kamal. Te julli moo gën a foor fuuf jawharatul kamal. Te julli tamit boo bu la dabee nu la neex mën nga ko, mën ngaa jullee, te mën ngaa julli saa njàpp. Comprendre nga? Léegi ah attends, waaw, non, waaw, non, waaw, loolu léegi indi ma ci lay, indil ma ci lay, indil ma ci lay.
Yow fi mu doon nii sa problème nga may bëgg a laaj, maanaam da nga am problème boo xam ni sax xëy na da ngaa jàpp ne man dama am problème boobu te awma problème boobu. Moo tax léegoo-léeg nit ki bul ko laajee yow ci say sentiment, waaye itam da ngay laaj laaj boo xam ne
Non, non, laaj ma ci sentiment, ci diine la ñuy wax, incha Allah, bismillah, ci diine la ñuy wax. Dañuy wax ci maandu te ngir lan? Ci diine la ñuy wax, ci diine. Non, dal naa de, wallahi dal naa, dal naa de, dagg santewu ma, mbokk yaa ngi fi di ñu déglu. Ci diine la ñuy wax. Ban yonent salaa sallam, ban jaamu Yàlla la fi joxe boo xamante si nii? Xaara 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 tuuti. Yonent bi salaa sallam, ban jaamu Yàlla la fi joxe boo xamante si nii? Kon moom lañ yónni ci diine ji. Muhammad salaa sallam moom lañ yónni ci diine ji. Moom ban jaamu Yàlla la mus a joxe boo xamante si nii condition yi ma wax nii léegi nii am na ci? Wax ma ko.
Ah, xam nga cheikh bi, man damaa jàpp ne que bu fekkee ne nii nga nar a waxee xam-xam du fi jug, ndax yow lew maanaam li nga njëkk a def rek mooy njuumte li nga njëkk a def mooy nit ki, gis nga ba ñëwee ci panel di wax, da nga koy wax ba mu daaneel. Gis nga Fadal mii, Fadal Ndiaye mii, maanaam moom laa doon waxal. Gis nga moom ci boppam dana tekk tey, maanaam Fadal maanaam moom bokkuñu mën xëcc, mais dafa am jukko ju muy doxee joo xam ne dama ko xaw a naw ci benn côté, malgré que nag li muy def nag moom maanaam ànduma ci ak moom te faaxan ali, waaye li maanaam fi ma ko nawee mooy que def ci côté boobu la wuteeg nag yéen ñu baree bari.
Nga bàyyi détail bi naan fii attends, attends, xaaral xaaral, xamoo ma, man xawma la.
mooy kani
Fii manqué fi kenn respect.
Fadal de war na laa jàngal ak dal de.
Non, attends, attends, xaaral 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 tuuti. Ñun manqué fi kenn respect, manqué fi kenn respect, nel benn.
Ndeysaan, ma Fadal sax mi naan la dalal, Fadal sax mi naan nga dal.
Non, non, Non.
waxuma dalal de, dama ne waxtaan leen. Waxtaan leen laa.
Non, xaaral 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 tuuti, xaaral tuuti. Léegi Abou Jamil, Abou Jamil, damay sàkku léegi comme que léegi moom noonu la. Léegi jàppal ko temps, incha Allah, mu wax li mu bëgg wax yëpp. Mais man waxuma wax bu
Déet déet, ah yow est-ce que boo ma jàppalee temps?
Continué leen.
Waa kay, maanaam jurul jàppal temps sax. Bu waxtaan bu ñu duggee ci waxtaan yi nga doog maa jàppal temps. Man fi mu toll nii dama maanaam dama doon ñëw doon taaliq, maanaam li may taaliq daanaka sax li ci njëkk mooy ab laaj la. Man pareeguma, yow nga ne danga may laaj, te xanaa sax nit ki maanaam sax yow balaa nga koy laaj moom il faut yow li muy laaj da nga koy bay mu daaneel ko ba pare sax. Mais damaa laaj sama laaj, pareeguma, te aussi man laajuma la yow, ndax yow benn man bi ma ñëwee maanaam Abu Fadal mii laa doon waxal, mais maanaam pour wax leen li ma lay wax rek, maanaam pour wax leen li ma lay wax ne ngir nga roye ko ci Fadal, maanaam taalibe li ma lay digalal.
Non, attends, attends, xaaral, non, xaaral xaaral, wuy ma, wuy ma fii, bàyyi jël xel, bàyyi teg bopp bi, jël xel bi ngay
Déedéet déedéet déedéet, wallahi alazim, bis buñ duggee ci xam-xam da nga xam ne li ngay wax ni du dara. Non, waaye xanaa xam nga man samay wax kenn du ko defi, man loolooy sama problème.
Wuy ma, wuy ma, Cheikh bi, xaaral.
Li ma bëgg a wax dinaa ko wax, te yow maanaam du yaay damm sama làmmiñ ni ma waxal ci Waaw, est-ce que doo tëj sa micro bàyyi Fadal mu ñëw, comme que yow daloo?
Léegi
Maanaam Fadal mi dal, man xëy na naa mën a waxtaan ak moom.
Man lu ma def? Man damaa def dara.
Déedéet, man damaa bëgg yéen ñaar
micro léegi, maa tëj sama micro.
Damaa bëgg ngeen déggoo, ngeen waxtaan waxtaan bu organisé wu. Man yàkkamtiwuma la, amul benn problème.
Donte am na lu ma la bëgg a wax ak yooyu noonu, mais yàkkamtiwuma la, damaa bëgg yow nga tontu lim la wax ci Jawharatul Kamal ak wérd salaatul fatiha ci xam-xam, mu dem ngeen dem. Après yow boo amee ay tontu, boo amee ay laaj nga laaj ko, mu organiser wu rek.
Maanaam ñàkk dalam. Waa xaja, xaaral tuuti ma yeggale rek. Maanaam damay bëgg toujours surtout rek muy roy ci yow.
Ah, am na benn mbokk wàcce na la. Dëgg la vraiment. Mbokk bi ci suuf na jël na ñëw, bismillah. Kon axil karim taalibe, mënoon nga leeral, mën nga def say taaliqaat ci li nga bëggoon def.
Wallaahi xam na ni fi ma jëm ak moom moo gën a xam na fi ma jëm moom xam na.
Dëgg la.
Xam na noonu la ñuy def boo leen posé question rek faa ñuy wiir wiir di wër wër di la jëm humilier di bëgg a jaxasee nit ñi. Man wax fii wax ma benn wax bu débordé, wax ma wax bu ñàkk kersa, wax bu ñàkk teggin. Humilier wu ma ko, néew ma ko bul wax, mais moom dafa ñëw
commencé bàyyi tàggaate bi.
Moom dafa ñëw rek, moom dafa ñëw rek attaqué ne waaw li ngeen di laaj dafa laaj bi dafa suufe, laaj bi dafa xam-xamewul, laaj day xam-xame, mais laaj nit ki bu ko xeebal laaj Nit bu ko xeebal laaj Vraiment nit bu ko xeebal laaj xeebal laajal loolu la.
bëggoon naa ko ci tontu. naa ko ci tontu. vraiment Léegi waxtaan leen léegi na la tontu.
Comme ça comme dañuy naam comme dañuy man bu fekkoon sax li may laaj amut, waaw kay bu fekkoon li may laaj sax amut, mais li may laaj dafa am. Jawharatul Kamal lu am la, façon biñ koy zikkaree li ma wax lu am la. Salaatul faat yi ngënee liñ ci fas ëpp na sax li ma wax man, mais man boobu tomb rek laa ci jël. Ak it beneen bi bu féete ci Abu Bakar doomu Seydi Aji Malick Sy, moom bi mu defee marsiyaam boobu noonu way ko.
Maanaam taalibe Cheikh.
Lii rek laa fi wax man.
Léegi non yow kay yow da ngaa boole sa 15 laaj bëgg ko laaj, te benn laaj bu ci nekk damaa jàpp ni que boo ci doon wax waa xaaral rek. Ah man de bu fekkee ne sunna ngay dund jaaxal na ma ne sunna, man sunna li ma ko xamoon daraan dal.
Déedéet, non bul dugg ci yooyu, bul dugg ci yooyu, bul dugg ci yooyu, bul dugg ci yooyu, non bul dugg ci yooyu. Yow ñëw rek ci laaj bi incha allah. Wër-wër la bi ngay bàyyi ay yow lee ngay dund ak man xaw ma faadel ba ma jaar ak moom fii wag nangam nangam, yooyu amul sens. Yow ñëwal lekk nga layal Jawharatul Kamal façon bi ñu koy defee ba xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mus naa joxe jaamu Yàlla bu mel noonu. Comme que ñëpp dëppoo nañ Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla yónni, yónnul boppam, moom la Yàlla xool ba mu doy ko mu jox ko ci diine ji, jox ko lay weex tàll, mu nekk maxsu, musul jum ci diine, musul ñëw di làq lii naan saxaaba bi moo jag moom laa jagleel lii, saxaaba bee laa jagleel lee, saxaaba yi léegi kii mën naa woote lee, kee mooy yor maqaama nax nangam, kee mooy yor maqaama nangam, musu koo wax moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag comme que yéen nag sufiyanke yi am ngeen sañ-sañ, am fit ne ay nit Yàlla ngeen, Yàlla dafa def appel d'offre ci diine ji, am ñu ko gañe ci yéen, di ci woote ay maqaama, di ci woote ay ngëneel, lu ne ngeen woote ko, ñëw leen ngeen layloo ci alxuraan sunna. Lii mooy wax ji de, du leneen. Mbokk yi maa ngi jéggalu nag.
Invité waat naa ko na ñëw. Samsu, bismillah. Samsu, ban tarixa nga bokk?
Dëgg dëgg xaw ma man yaa may yéegal, xaw ma yaa may wàccee. Léegi daal xam naa ko, maanaam man nekkuma di yéeg, maanaam nga may wàccee di may yéegal di may wàccee. Non, xaaral balaa nga may posé question man.
Taxawal, taxawal, taxawal. Ban tarixa nga bokk laa ñu kon ne bismillah.
Li ma lay tontu mooy kan ni man maanaam ñëw ma fii di lay yéegal nga may wàccee, waleen loolu ba pare.
Keneen ñëw. Asalaamaaleykum.
Naam, man mi sax des fois damay xaw a jàpp ndax léeg-léeg ma xaw na ci njaay meeg yooyu. Waaw. Ah, bisimilah, ban mbokk moo ñëw la bu fekkee dina mën a layal lii ma wax, tarixa du diine, diine du tarixa, lii de la mooy suñu question. Waaw, Bu fekkee na tarixa ci diine la bokk, nañ ko layal. Bu fekkee tamit bokk ci diine tamit, incha allahu rabbi ñun mën nañ ko layal. Lii kese la. Ndax tey jii mënuñu fee nekk ñoo tarixa ci diine la bokk ba pare am ku taxaw fii di wootew ak yonent. Waaw, am ñoom des nii tarixa bañ bokk dañ leen a teggi julleeg woor. Waaw, aca ñëw leen ngeen lay loolu, bismillah. Amuñu benn problème ak yéen. Wallahi problème bi bu fekkee am na, ñun ci diine rek lañu am problème, ndax bidaa ak bokkaale baaxul. Loolu nag dañ koy faxas ak raxas. Waaw, lii kese la, amuñu beneen problème bu dul problème bii. Leer na, alhamdulilah.
Bismillah benn waay.
Bismillah, salaamaaleykum. Bismillah benn waay. Tijji sa micro. Tijji sa micro. Bëgg-dëgg. Taalibe, yéen a ngi may dégg?
Waaw, maa ngi fi, maa lay dégg kay.
Naam, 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 ñu lay dégg. Man de maa ngi xaw a jàpp léeg-léeg rek, mais maa ngi taaxirlu bu baax de, maa ngi teewlu bu baax.
Waa ñii nañ ci seen micro ñu wax bokk, wala ñaari ñi wax nañ ba pare.
Non, non, moo tax dalal naa leen sax de, ñàkkul xanaa dañoo jàpp de, dalal naa leen de, dama leen a déggul boobu léegi rek.
Xam dafa leen temps.
Ok, wax nga. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, bismillah.
Waaw, man moom maa ngi si suuf di taaxeerlu rek. Su la amee keneen mën nga koy yégal. Maa ngi rafetlu programme bi, ngay jàng si suuf.
Dëgg la, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Kon ñu jël benn waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man mënuma koo wax dara nag, comme lu aju si loolu noonu de, duma ko mun a wax bàyyil kii bàyyil.
Benn waay, fadal. Bismillah.
Man daa ragal de, yëg pare ragal, wàcc naa ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar, di rafetlu waxtaan bi, di rafetlu ki njëkk a wàcc mooy ki tuddoon Mohamed, xaw naa yàgg ci panel bi. Am nañ leen jot a dégg seen waxtaan, donte pas-pas yi nag léeg-léeg mu am wuute wuute tuuti, mais waxtaan bi rafet na. Ay jullit dañuy waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci yar, waxtaan ci teggin, weccante ay xalaat. Maanaam comme mbokk bi mujjee yéeg léegi, ki ñu mujjee wàccee léegi mu naan bu leen ma wàccee di ma yéegalaat, maanaam dafa mel na li ko taalibe Cheikh laaj da ko déranger.
Pourtant li mu gëm waru ko, sama gis-gis waru ko mën a déranger, waru ko mën a déranger. Waaw, ndax maanaam xam-xam fi mu ko bëgg a wax, fi mu ko ci waxtaan bi mu ko bëgg a xëcc tey, amaana bu ci waxtaanoon ak moom xëy na dana ci am beneen taxawaay. Parce que léeg-léeg islam, léeg-léeg nga gis nit jàpp ci dara, mu waxtaan ak mbokk jullitam, ñu diisoo wala mu déglu am mbokk jullitam oustaz mu waxtaan, mu xam ne pas-pasam bii daal am doyatu ko, mu dem ci beneen pas-pas ne ca. Kon maanaam ay loolu moo waral waxtaan. Maanaam borom xam-xam yi bu njëkk dañ daan waxtaan, même bi fi yonente bi jógee, saxaaba yi jógee fi, ay wuute am, ñii ni am na mbir yoo xam si du sunna, dañ ko ay yaxut ak juif ko sos nangam nangam. Borom xam-xam yi dañ doon waxtaan ba xam lii dëgg dëgg dëgg, maanaam lii sunna, alquran ak sunna, ñu indi ko ci pénc bi, leeral ko. Ñooñu nag leeral ma dégg ñuy dal seen kaw naan Buxaari yi joxuñu ko diine, ci yonente bi lañ ko jox. Pourtant ñu mel noonu, maanaam ñoom indiwuñu diine, dañoo jottali. Maanaam sunna su wér lañu gëstu ba Yàlla dimbali leen ci, ñu xam ne lii mooy li wér, ñu jottali ko. Maanaam jottali ko, diine noonu lay demee, maanaam dañuy jottali ñii, jottali ñii, ñii jottali ñii, ñii jottali ñii. Kon macha Allah, ay jullit bu ñuy waxtaan, bu ñu defee seen panel di waxtaan ci diine, man yaakaar naa ni wax ju ñaaw xaju fi, saaga xaju fi, wax ju négatif xaju fi.
Dëgg la.
Waaw, ak ndax maanaam boo xoolee tey Sénégal, maanaam wuute gi bariwul, wuute gi bariwul. Ndax tey boo jëlee ñii ni alquran ak sunna la ñuy dund. Waaw, ndax nee nañ jamono bi yonent bi dund, am na ku mas a ñëw, yonent bi di mu ni man Yàlla ak yonentam rek laa gëm, moom laay topp. Dégg naa yonent bi dafa ne ko lii nga wax de bu dee dëgg la, dee moo la tee dem aljana. Kon kuy dund alquran ak sunna, topp Yàlla ak yonent bi, wax yonent bi moo ko garanti. Yow it boo amee beneen pas-pas nga ni ci islam nga ne, wax dëgg Yàlla ngay jullit, mais tamit léeg-léeg donte ñun nit bu dund alquran ak sunna, léeg-léeg nga gis ci biir pas-pas yi ay mbir yaa xam si donte ca kër gi nga bokk doo ci ànd. Sénégal bari na mbir yuy am ci loo mën a jël, muy tijaan wala murid nangam, da ngay gis ku bokk ca kër ga day mujj di dal seen kaw, du ca ànd benn yoon, parce que maanaam amaana am na ñu réer di bokkaale Yàlla ci biir kër yi, am na ñuy jël place Yàlla dafa teg doomu aadama. Léeg-léeg ngay gis maanaam la nga xam si tey lu mel na seede wala yu ni mel, la xam sunu borom nga ko war a defloo, nga di ko defloo doomu aadama. Pourtant da ngay gis ñu génn ca biir kër ga, donte la ñu gëm la ñu gëm, di dal seen kaw ni lii ngeen def kat ànduma ci, du noonu. Kon yéen it moom même chose ngeen def rek, doon li wuute gi kay mooy kee daa bokk ci kër ga, yéen bokkul. Amaana ñun ñu jàpp ne yéen bokk leen ci kër ga, pourtant ci kër gi ngeen bokk. Ñun ñëpp ay jullit lañu. Sénégal ñëpp ay jullit lañu. Ay jullit nag dañuy waxtaan. Waxtaan googu ñuy waxtaan di diisoo di weccoo xam-xam, ci lay ndimbalu Yàlla di ñëwee. Léeg-léeg nga gis nit ku nekk ci safaan sax, amaana ni jullit la, rax ca leneen, ay déglu musique ak dem làmb ak maanaam bakkanam loolu lay gën a topp ka islam. Mais léeg-léeg ngay gis muy dugg ci panel yi, di dugg ci panel ba ci ak muy gën di bëgg islam, di bàyyi pas-pasam, di dund alxuraan ak sunna. Kon maanaam lii gisuma fi daal vraiment lu jar yenn yi. Vraiment gis naa ni daal war nañoo mën a waxtaan, war nañoo mën a weccoo xalaat, war nañoo war a waxtaan ci diine. Nga wax ma ni ma Yàlla nee na, yonent bi, muy lu wér ma jël. Mayit amaana ma ne la Yàlla yonent bi, nga gis ni wér na nga jël. Waaw, ay jullit lañ, vraiment ay jullit lañ daal, ñun ñëpp ay jullit lañ. Te wuute wuñ fi wuute gu jar yenn mbir yi am na yoo xam si rafetul daal vraiment. Parce que léeg-léeg nga gis ñu déglu, léeg-léeg da ngay dox ba ci ak nga gis ñu dugal ab oustaz ku ci mel na tey Omar Sall wala keneen, bugguma sax di jël kii, mais maanaam da ngay gis waxam du génn lu dul Yàlla nee na, yonent bi nee na. Da ngay gis génn lu dul Yàlla nee na, yonent bi nee na, nit dugg saaga ndey. Mais subhanallah, mais kooku kay maanaam léeg-léeg tolluwaay yi man damay am jaaxle ci tolluwaay yi. Maanaam da ngay xam ni kon yaa problème, parce que ki ni Yàlla nee na, yonent bi nee na, normalement boo dee bu jullit gi matoon ci yow, sa pas-pas mat, ki ni Yàlla nee na, yonent bi ak fu mu mënti bokk, sama yoon nekku ci, dama naan tekk déglu. Yàlla nee na, yonent bi, dama naan tekk di ko déglu, waaw, en tant que jullit. Kon nag nañu bàyyi yenn yi, rafetul, vraiment rafetul. Damay gis léeg-léeg ay jullit ñuy ŋàññante ŋàññante nga xam ci TikTok bi, subhanallah, da ngay sax waaru ci Yàlla.
Dëgg la.
Da ngay waaru ci Yàlla, te wax dëgg Yàlla ay jullit dañ waxtaan rek lañ mën a def.
Ndax waxtaan ci la yërmande Yàlla duggee, ci la ñuy Yàlla gindee. Ndax bu njëkk même borom xam-xam da nga daan dégg léeg ñu naan xëccoo, maanaam comme ni ñu daan defee ci yenn yi, léeg-léeg daan wuute ci masala yi, kii ni nangam 2 at, kii ni at ak nangam, da ngay dégg keneen ku ñëw ni lépp yiw la. Kon nañu xam ne ñun suñu waxtaan yiw la. Kii ci Alxuraan sunna la, kii murid la, kii de lépp yiw la. Wuute gi bariwul. Wuute gi bariwul. Jàdd jàdd day am, maanaam am léeg-léeg nga gis nit ku ne Alxuraan sunna lay dund te di jàdd, maanaam mbir yi des na ci moom. Maanaam des na ci moom, bu ko doon dund dëgg du jàdd. Léeg nga gis diw keneen ne nangam laa di jàdd, parce que maanaam loolu des na, maanaam bu matoon dëgg, maanaam pas-pas bu matoon dëgg du jàdd. Kon léeg-léeg nag nañu xam ni mbir yi du ci doomu aadama yi la, waaw, ci doomu aadama yi la. Kon nag nañu jéem a góorgóorlu ci loolu, di waxtaan, di wuute xalaat, maanaam waxtaan gi ñuy waxtaan, weccoo gi ñuy weccoo, ci lay yërmande Yàlla di ñëwee, te ndimbalu Yàlla ci lay jaare de vraiment, waaw. Parce que léeg-léeg nga gis panel boo xam dañuy waxtaan naan Yàlla nee na, yonent bi Yàlla nee na, yonent bi nee na, ba nga gis ka xam si tey na ma Yàlla baal, gëmoon na la xam si tey, maanaam néewoon na ci yoon waa xam ñoom dañoo gëm ni naan julli du dëgg, Yàlla jaam Yàlla du dëgg, laa ilaaha illallaah rek moo dëgg. Man loolu teg naa sama bët. Ay nit mbokki jullitam di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, daa mujj di leen topp ci panel bi, di leen topp panel bi, daa mujj wàññeeku. Daa mujj wàññeeku ñëw ci Alxuraan ak sunna, di bokk seeni débat di ak yu mel. Kon yërmande gi moo ngi noonu, ay jullit bu ñu waxtaan lépp yërmande la. Kon nañu maslaa rek, wàccee xol yi te bësante, xam ni ku ne yiw la yéen a moroomam. Parce que yow mi tey donte am nga wuute, boo fi toogee di taal, wax dëgg Yàlla yi yiw nga yéen a ñëpp, boo soñoon ñëpp baax, ñëpp jaar ci yoonu baax. Parce que bu la neexoon taal sa live di saaga naan diw nangam, am na ñu ko fi def ay milliers de nit ñu topp leen, mais amul benn njariñ, wax dëgg Yàlla. Lii ngay def mooy njariñ li. Taal sa live ni nañu waxtaan ci sunu diine, woo say mbokk jullit di waxtaan ak ñoom, lépp yërmande la. Waaw, vraiment saaga jërul, saaga jërul, xas jërul, xuloo. Loolu moom dama koy ñaan rek, saa su ne dama koy ñaan, nañ ci bàyyi xel. Ay jullit waruñu ne di saagante, xas rafetul. Xam nga taalibe Seex li mu ko laaj pourtant garaawul, xëy na nag moom moo ngi fippu kii na ci moom, mais pourtant garaawul. Parce que li mu ko laaj maanaam tey yonent bi dafa jàngale bàyyi fi. Te amaana moom xëy na topp naka mën naa topp nga xam si dafa ni moom yonent bi moo ñëw ci ginnaaw fee jox ko. Waaw, li yonent bi jox muy loolu lañ naan preuve, loolu la tubaab naan preuve, loolu lu leer la. Waaw, yow liñ ni la diw moo ma ko jox, pourtant mën nay waxtaan ak taalibe Cheikh, mën nay waxtaan ak man tey waxtaan ak moom ba mujj gis yoon Yàlla dimbali ko mu jaare sa. Waaw, wala bu dee taalibe Cheikh it daa ne ci lu dul noonu, moom it ñuy waxtaan ba Yàlla dimbali ko mu. Kon nag ay julli dañuy waxtaan, macha Allah, di rafetlu waxtaan bi, bañ a guddal. Am na solo, Yàlla na Yàlla sàmm leen, fay leen, dëgëral leen, am na solo vraiment. Bu leen ci jóg, am na solo, ay dañuy waxtaan di laayante biir, Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Kon ñu jël mbokk bi wala.
Ah, bismillah, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Bu fekkee moom jàppandi na, na ñëw. Bu ñëwul tamit, li may à chaque fois rek.
Waaw.
Ni ma koy waxee léegi chaque jour. Ñun Yàlla xam na ni panel yi defuñu ci lenn ngir lan yéene ñëpp rek ñu dem aljana. Loolu kott mooy suñu objectif nag. Loolu kase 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 la, amuñu ci beneen yitte. Ndax Abu Jamil mii Yàlla xam na ni xaw ma ko, xamuma.
Dëgg la.
Su ko jox sama adresse, jox ma ko sama numéro, xamul fu ma dëkk.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko.
Wallahi.
Ñi ci panel bi ñëpp. Kon mbir mi pas-pas wàllam, gis nga ngëm wàllum xol la. Te sa xol bi moomoo ko, sa xol bi ñu ciy fas dañ ci war a.
Salaamaaleykum Cheikh bi, maa ngi ñëw léegi, dafa sax dama jàpp moo tax.
Waaw, naam, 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 naam.
Bala maa ngi ñëw.
Naam, Yàlla xam na ko. Gis nga man léeg-léeg sax damay am kersa. Nan lay amee kersa? Man bëgguma di ñëw ci panelu jàmbur ba pare ñu naan eh sa waay yàq na panel bi. Man loolu à chaque fois dama koy sóoraale.
Non, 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 non. Non, yow yàqoo panel bi, yow yàqoo panel bi.
Moo tax wallaay, moo tax léeg-léeg man Yàlla ku nekk nag ni la Yàlla bindee. Man sama doom moo diis, sama kàddu moo diis. Man ni may waxee, bu may wax da ngay jàpp ni man damay wax affaire dama mer wala. Yàlla xam na ni man ku may fréquenté ba ci samay ñi may fréquenté xam nañ sama don ni mu diisee. Te nag maa ngi ciy def sama kéem laay kàttan lu ma mën pour ma jéem ko limité. Waaw, waaye Boole koog loolu lépp, waaleykum salaam wa.
Salaamaaleykum.
Boole koog loolu lépp, Yàlla xam na ni suñu yitte guddeeg bëccëg, suba ngoon, Yéenewu lu dul xeet wi rek dem aljana. Te aljana ëllëg yowmal xiyaam am ñoom des ñi dana ñëw sa xawdu ba, maanaam dana ñëw sa xawdu ba, maanaam ci déeg ba, déegu kawsara, war a ñëw di naan si. Ñi malaaka yi di kar di leen dàq, ñooñu ñan lañ? Moonte de amoon nañ ay jeextu njullit de, ay jàpp, ay seen jeex ni njàpp yi di tàkk, seen yooyu yëpp. Mais bi leen malaaka yi di kar di leen dàq, Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne leen: malaaka yi, lii lan la ñuy si man la ñu bokk? Lan la leen wax? Lan lañ tontu Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Leen wax lan lañ tontu
Dafa amoon lu ñu sos, dafa amoon lu ñu sos sa ginnaaw, te muy bidaa, te muy bidaa. Te buñ nee bidaa nag, bi diin lañ wax, bidaa ci diine la ñu wax, bidaa bi diin, bidaa ci diine la ñu wax, mais pas avion ki dàll ki yére ki oto, ay waruwaay, ay yére, ay kër gu luxe ak yooyu waxuñu ko.
Kër gu luxe ak
yooyu waxuñu ko. Bidaa bi diin la ñuy wax. Te loolu nag la ñuy bañal suñu bopp, di ko bañal suñuy mbokk. Loolu moo tax Abu Jamil lim xam ci alxuraan ak sunna mu bari mu néew, muy toog fii di ko partager ak ay mbokk jullitam. Xamul ku sant Njaay, xamul ku sant Jóob, xamul ku jóge Europe, xamul ku jóge Asie, xamul ku jóge fenn. Moom na ngay jullit rek, panel bi intéressé la, nga ñëw mu dalal la, ngeen waxtaan. Bu fekkee la nga fas dëppoon na alxuraan sunna, ngeen gën cee góor góorlu. Bu fekkee ne la nga fas ne dafa dëppoon alxuraan sunna, ngeen nekk ci waxtaan ba ngeen keroog ngeen gindiku. Lii kese la. Maa ngi jéggalu.
Macha allah, mbokk mi, macha allah, am na solo. Waaw, mais xam nga ku mel ne Mohamed sànq, donte pas-pas yi bokkul, mais gis nga ni mu waxee, maanaam ñu mel noonu nit ñi dañoo yemul. Maanaam ku mel noonu tey bu doon dugg ci panel yi rek moom, maanaam bu gisee dëgg da koy nangu maanaam. Mais nag am na ñoo xam ne moom duñ gisee noonu, dañuy mais tamit leneen dafa am it, maanaam Sénégal boo gisee tamit ni diine ji demee, maanaam yu ci bare aada la, parce que da ngay gis kuréel nga xam maanaam ña ca ne dañ caa juddu. Nit nag bu dara bu juddee ci dara ba mu sax ci xolam, pour nga jëlee ko ci moom dafa am yoon wooy jaar, laayante biir dana am ak wax ju sedd, parce que lim juddu day jàpp nit, maanaam judduwaale, maanaam liñ naan judduwaale, loolu pour nga dindi ko ci moom du yomb, xare lay doon. Mais nag boo waxtaanee ak ñoom ci dal ak yar ak teg ko ci njàngalem yonent bi, mën na Yàlla mën na ko dem dimbali ba mu wàññeeku. Te meneen mbir dafa am tamit, muy diine boo gisee mu am barrière, maanaam barrière bi mooy alquran ak sunna, mooy siraatal mustaqim. Maanaam comme tey boo ne woon Yàlla nee na julli leen, yonent bi ñëw ni nii la ñuy julle, loolu lañ naan alquran ak sunna, mooy barrière bi moo tënk jullit ñëpp. Léegi moo tënk jullit ñëpp. Léegi nag boo gisee Sénégal tey bi ñuy dindee barrière bi, ni porte ni yoon bu ne yoon yëpp yoon la, ci la musiba am. Ndax bu yàggul rek boo gisee ci ñu jàppoon Kolda te mu doon julli ci pulaar, mujj ba dafa woote woo yonent, te yonent bi ni yonent bi ni ndaw dootul ñëw gannaaw man. Kon maanaam Sénégal ñoo tegg barrière yi. Te boo arrêté te maanaam jàpp gi ñu ko jàpp it, boo demee ci kanam am na ñu ko fi jiitu. Tey boo jëloon am na ñoo xam donte pas-pas yi bokkuñu, mais nanguwuñu woote yonent, parce que xam nañu yonent bi jeex na. Kon moo tax ma ne bu ñu waxtaanee rek, Yàlla mën na def yërmande, ñu ànd ñun ñëpp ay jullit lañ, xam nga, te jullit moom da ngay waxtaan rek. Macha allah, am na solo. Maa ngi rafetlu kàddu yi taalibe Cheikh yi, macha allah, ak de live bi xam naa maa ngi wàcc, maa ngi leen di bàyyi. Macha allah, am na solo.
Jazakumullah xeyran. Kon xam naa man dama xaw a sonn nag de, taalibe.
Wallaay wallaay, moom nee na taalibe Seex, taalibe Seex woon.
Woon, waaw, moom nga def. Lu tax nga def taalibe?
Non, taalibe salaam laa def. Bii kay Seex.
Ah, taalibe salaam, ok, taalibe salaam.
Xanaa beneen taalibe, waaye taalibe.
Macha allah.
Moo tax Moo tax léeg-léeg sama xaw ancien taalibe moom bu fekkee dafa dajeeg nouveau taalibe moom léeg-léeg nii lay xaw a mel, léeg-léeg da leen laaj laaj bu day diis gan.
Macha allah. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, mais laaj yi nag am na solo, mooy tax dëgg feeñ. Laaj yi mooy tax dëgg feeñ.
Wallaay Wallaay maa ngi jégalu mbokk yi suuf yëpp tam, maa ngi leen di tuub di leen jégalu.
Non, la base amul benn problème. Man de def naa gisuma fi benn kii de.
Wallaay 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 wallaay, mais nag mais noonu la nag tamit, ay nit bu ngeen nekkee sekk mbir bay waaj a tàggoo moom faa ngeen jégalonte rek.
Ndax ay kàddu moo mel noonu. Macha Allah, Cheikh bi rafet na nag, rafet na. Comme da ngaa bëgg a dallu ji nag, kon yal na la Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot, Yàlla yàgg sa taxawaay, yokk sa xam-xam te barkeel ko ak ñi nekk suuf ñëpp ñu déglu, incha Allah.
Waaw, jazakumullah xeyran. Kon ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.